Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Ñi ngi sant sëñ Ahmad ci leeral yu am solo yi. Kon dama doon wax ca jamono yee paase ne damay laabal samay nopp ci di déglu waxi koo xamante ne day ñaawal di jëmale ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax joojee dama ciy dellu gannaaw. Képp ku wax, ku waxati ak ku masa wax jëmale ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danañ la déglu, waaye danañ la teg sa place ba nga yellool. Xadis bii nga xamante ne ci la sëñ Ahmad doon leeral li mu doon wax, duma ko baamu, waaye dama koy rafetlu ndax wax ju xam-xame la, ju maandu, waaye ju dëppoog dayo bi saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, waaye bi dëppoog wàccuwaay bi leen Yàlla jox akub yonentam, waaye bi dëppoog doxalinu boroom xam-xami lislaam. Waaye muy wax joo xamante ne dafa wuuteeg waxi ñiy ñaawal jëme ci saaba yonent bi ngir ñu sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine, waaye ngir ñu ñaawal deru lislaam ba ku ne ca bitti du ci xemmee ma dugg. Kon lii mooy jubluwaayu ñi nga xamante ne ñooy ñaawal di jëme ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax ñu koy tàmbalee ci Muawiya Ibnu Abi Sufyaan radiyallahu taala anhu, mooy li boroom xam-xam yu bari wax, mooy Muawiya Ibnu Abi Sufyaan moom mooy kiiraayal saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa képp ku bëgg a ñaawal ci saaba yi, ci moom ngay tàmbalee. Nee na kiiraay loolu su fekkente ne nit ki wuññi na ko, day daal di nag ñemee dugg ci biir saaba yonent bi, xuus ci seen biir, ñaawal leen. Moo tax ñuy jaare ci moom. Wax jooju kuñ naan Abu Tawba Arrabi Ibnu Nafi Alxalabi wax na ko, ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi. Moo tax ñu baree bari ci boroom xam-xam yi dañ doon wax ne Muawiyatu ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma ci la ñuy natte nit ki, nattu ko ci buntu saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñu baree bari mën nañuy nëbbu ci saaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bu ñu ñëwee ci Muawiya dañuy daal di tarxiis, dañuy daal di feeñ. Buñ jàllee ci, buñ jaaree ci Muawiya nag, ña ca des lañ cay teg. Moo tax képp kuy wax ci Muawiya rek, boo ko gisee da nga gis ne dana wax ñeneen ci saaba yi, ku mel ne Abu Hurayra dana wax ca moom, waaye ku mel ne jàll sax ba egg ca Abu Bakar ak Umar, nga xam ne ñoo gën ci saaba yi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñoo gën ci xeetu yonent bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu moo tax ñuy tàmbalee ci moom. Moo tax al imaamu Ahmad dañ ko mas a laaj ne ko benn waay boo xamante ne day wax ci Muawiya ak Amr ibn al-Aas di ñaawal jëme ci ñoom, ndax dañuy wax ne moom ab rafidi la, maanaam ci chia yi la bokk? Fa qaala al imam Ahmad ne innahu lam yajtari alayhima illa wa lahu xabi'atu suu. Mu ne amul kenn koo xamante ne dana ñemee jam Muawiya ibn Abi Sufyan ak Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma lu dul ne am na lu mu nëbb lu bon ci biiram. Mu ne man taqasa ahadun ahadan min alsaxaabati illa wa lahu daaxilatu suu. Mu ne amul kenn kuy tudd ak wàññeent wala muy jam kenn ci saaba yi lu dul ne am na lu bona bon lu mu làmboo ci biir xolam, am na yéene ju bon ju mu am ci jëf jooju nga xamante ne moom lay def. Moo tax képp ku wax ci saaba yi, lii mooy li nga xamante ne mooy dal ci sa kaw. Moo tax al imam Malik mas naa wax benn bis ne dañ koo wax ne ko am na benn waay boo xamante ne day jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàng laaya ba muhammadun Rasulullah walladina maahu ashidda, ba yegg ca qawluhu taala yujibu zurraa li yagiida bihim alkuffar waada allahu alladina amanu wa amilu salihati minhum magfiratan wa ajran azima, ba laaya ja jeex. Yonent bi Yàlla tudd ko, tudd ay saabaam, tudd melokaan yu rafet yi ñu am, waaye mu bokk ci li mu wax ci saaba yi moom Yàlla subhanahu wa taala mooy li yagiida bihim alkuffar, ñi nga xamante ne ñoo weddi Yàlla, Dañuy dencal ak mbañeel saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon Imam Malik ba mu jàngee laaya boobu, bi ñu ko waxee ne benn waay day ñaawal saaba yi, di leen jam, mu ne: man asbaxa wa fi qalbihi gaydun ala ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqad asaabathu l aaya. Mu ne ku xëy fekk ne ab xolam lenn a ngi ci mbañeel mu jëm ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn ci ñoom, na ko wóor ne laaya bi dal na ci kawam, ndax Yàlla nee na ñi weddi Yàlla dañuy dencal mbañeel saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, nga ne xadis bu ñëwee ci saxaaba yi, bu fekkee mën nañ koo firi ci wajhu boo xamante ne safaan la, waaye mën nañ koo firi beneen wajhu, danañ ko def moom jamoo bay na xawma lan. Dama lay tontu benn benn, bépp fiqra bu ma déglu ma bës ko, ma taxawal tontu la ci. Sëriñ bi di la laaj ndax yowmal qiyaam Yàlla dafa am lu ñuy tuddee misaan bu muy àttee saxaaba yi ak misaan bu muy àttee amatu naas yi, ndax loolu dafa am. Ñun de Yàlla biñ xamoon mooy Yàlla bi nga xamante ne xakamun adlun la, amul deux poids deux mesures. Te Yàlla bi nga xamoon mooy Yàlla bi wax ne laysa bi amaaniyikum wala amaani ahlil kitaab man yaamal suu an yujza bi. Yàlla bi nga xamoon mooy Yàlla bi wax ne fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Amul benn misaan bu ñuy àttee Muawiya buy uuteeg misaan bu ñuy àttee Donald Trump. Ku def lu baax daal di nga fekk lu baax, ku def lu bon di nga fekk lu bon. Ñun Yàlla bi lañ xam. Ku def lu baax di nga fekk lu baax, ku def lu bon di nga fekk lu bon. Yàlla noonu lay doxalee. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee dara ci nit mu wér, amul benn ta'wil naan ay nañ ko xoolal wajhu saxee, nañ ko xoolal nangam. Yonentu bi lu mu wax jeex na. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu. Ñun mësuñoo wax ne Muawiya xéeféer la. Bu fekkee am nga fenn fu ma mës a waxee man Baye Niass que ne Muawiya xéeféer la, nga bësal ñu ko, indil ñu ko, wala nga toxal audio bi nit ñi déglu. Li ma xam ne daal maa ngi koy wax mooy baaxii la daaiya ila naar, foofu laa yem. Waxu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci Seydina Hasan, inna ibni hada sayyidun. Ah, yéen a wax ne yéen nangu leen ñi ooyee Seydina Muhammad sax sayyidu. Albani bind na ko ci téeréem ne lafzu siyaada dugal ko ci salaatu ala nabi bi daala. Ba loolu tax ngeen di sàllalu yonent bi, di sàllalu saxaaba yi. Tey bu arrangé Muawiya ngeen bëgg a wax ne Seydina Hasan sang la. Seydina Hasan mooy sang, waaye duwul Muawiya. Te ñun waxuñ ne jamu Muawiya, jamaa Muawiya bi ay xéefar lañ, déedéet. Yàlla saa yu nekk buy jàpp xaada yi lay jàpp ak ñi nga xamante ne ñoo sos mbir mi. Muawiya bu influencé wutoon waa Sham, bu leen puusutoon, bu leen taxaridutoon, bu leen naxutoon, konoon duñ génnee seen jaase yi jàkkaarloog Imam Ali. Moom moo nekk di influencé, di ekkati xamis Seydina Ousmane, di def ay xadiya, di def ay makru ba waa Sham génn xeex ak ñoom. Kon nag Yàlla du jàpp ña nga xamante ne ñoom ay daxaayaa lañ rek. Ñaareel bi, wax ji nga xamante ne ni yéen a ngi koy indi toujours que ne Muawiyatu comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Seydina Hasan dina ko jox nguur gi nangam nangam. Déedéet sëriñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ci xadis bu wér ne alxilaafatu min baadi salaasuuna sana summa takunu mulkan adudan. Seydina Hasan Ibnu Ali radiallahu anhu bi mu demee ba xam ne salaasuuna sana yi jeex na, mu xam ne léegi mulk mooy commencé te moom bëggut a nekk zalim, ci la jël nguur gi daal di ko jox nag ki nga xamante ne moom moo yelloo nguur gi. Léegi ban nguur la? Innal muluka ida daqalul xaryata nafsaduha wa jaalu aizzata ahliha azillatan wa kadhalika yafaluun. Looloo tax bi mu toogee ci kaw nguur gi, ña nga xamante ne ñoo kawe woon yëpp mu suufeel leen. Baaxiya lañ waaye ay jullit lañ. Waaw, ñun ba tey waxuñ ne ay xéefar lañ de, ñun tamit baaxiya lañ leen di woowee rek, parce que ñi ngi julli, te képp kuy julli moom jullit nga ko mën a woowee, ndax Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul sax jullit nga ko mën a woowee, xanaa da nga ciy teg ne naa fekk la woon. Ñaareel bi, est-ce que jullit bu nit xasee nekk jullit rek da du dugg safara? Est-ce que loolu la? Maanaam bu nit xasee nekk jullit rek mucc na ci safara, est-ce que loolu la? Wala jullit rek, jullit bu nekk aljana la jëm, xéeféer yi kese ñoom ñooy dugg safara? Yonentu nee na Ammar Ibnu Yaasir ñi koy rey safara la ñuy woote jëm. Ña koy rey noonu nag am na ci ñu mel ni ñoom Zulkulaayil Ximyar yi, ñoo xamante ne nii xamoon nañ ne yonentu wax nañ danañ rey Ammar te ñu koy rey ay tooñ lañ, waaye malheureusement balaa ñuy rey Ammar moom ñu rey ko moom.
Bu dundoon ba gis bañ rayee Ammar, konoon dana dem topp jee ci Seydina Ali. Am na ci ñoo xamante ne dañ leen a nax génnee leen, am na ci ñoo xamante ne ni dañ leen a fay ñi génn, am na ci ñoo xamante ne nag dañoo génn ngir buxdu ak xeqdu ak xasadu ak baxyu, mooy ñu mel ni ñoom Muawiya ibn Abi Sufyan. Ñooñu la yonentu wax ne yad'uuna ila naar. Lii la yonentu wax, leneen lu ñuy def yàq temps la.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi rafetlu mbokk mi ci leeral gi mu leeral ci xadis bii nga xamante ne ngóor soos yi moom lay tegtaloo ci ne Muawiya ibn Abi Sufyan day dem sawara, moom ak ña àndoon ak moom, ci ñàkki teggin gu toll nii. Noonu la ko waxee. Muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne wayxa Ammar taqtuluhu alfiatu albaagiya yadcuuhum ila aljanna wa yadcuunahu ila annaar. Ammar ibnu Yaasir, kuréel ba nga xamante ne ñoom ñoo wàcce yoon, ñoom ñoo koy rey, moom da leen di woo jëme aljanna, ñoom ñu koy woo jëme sawara. Loolu lu muy firi mooy comme li cheikh bi wax, mu indi ci ab règle bu am solo, mooy texte bu ñëw nga mën cee dégge safaan, man cee dégge déggin wu jub, déggin wu jub wa nga war a jël. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy da nga war a boole mboolem texte yi ñëw ci bunt bi ngir nga am àtte bu wér, waaye ngir nga am déggin wu wér. Mbokk mi nag ñaari yoon yooyu yépp da ko wàcc féew feddi. Yad'uuhum ila aljanna, Ammar da leen di woo jëme leen ci luy tax a dem aljanna, te mooy topp njiital jullit ñi, moo doon Ali ibn Abi Talib. Wa yad'uunahu ila annaar, ñu koy woo jëme ko ci loo xam ne day tax a dem sawara, te mooy wuuteeg njiital jullit ñi, opposé ko, di xeex ak ñoom. Lii la xadis bi di firi, waaye tekkiwul ne ñoom dañuy moom dafa dem sawara ak ña ànd ak moom, tekkiwul loolu. Lu tax? Ndaxte du caagante ne texte bi rek moo ñëw ci bunt bi. Gis nga sëñ Ahmad wax na fi xadis bi nga xamante ne moom la yonent bi doon wax ne sëtam Xasan dana jubale ñaari kuréel, maanaam dana nekk sabab ci yéwénal gu Yàlla di yéwénal diggante ñaari kuréel ci jullit ñi, te mooy kuréelu Muawiya ak kuréel bi àndoon ak baayam. Ñépp yonent bi tuddi leen ay jullit, kon yonent bi yóbbuwu leen sawara. Ñaareel bi, Yàlla subhanahu wa taala ba muy wax kuréel boo xamante ne day jaamaarloog beneen kuréel te moom moo wàcc yoon, fa in baxat ixdaahuma, comme ni mu tuddee fii yonent bi albaaxiya, ni mu tuddee fii alfiatul baaxiya, ay jullit la leen tuddee ca commencement ba ak ca fin ba. Wa in taifataani min al muminin, ñaari kuréel ci jullit ñi gëm Yàlla, ca fin ba mu ne innama al muminuuna ixwa, jullit ñëpp ay mbokk lañ, te ña wàcc yoon ña nga ca biir, mu melal leen ci turu gëm Yàlla. Kon ñaari kuréel yooyu ñëpp a gëm Yàlla. Kon loolu rek ñëwul ci bunt bi. Waaye li gën a leerati mooy yeneen texte yi ñëw di wane ngëneelu saaba yi nga xam ne Muawiya ci ñoom la bokk, kenn mënu ko cee génne. Muawiya fekke na gazwatu Xunayn, thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin. Yàlla wàccee ak dalam ci ab yonentam ak ca jullit ñu gëm Yàlla ña àndoon ak moom. Bokkoon na ci ñi Yàlla wax naan wa kullan waada Allahu alxusna, ñoom ñépp Yàlla dig na leen aljanna. Waaye Muawiya mooy ki nga xam ne yonent bi ñaanal ne ko ne allahumma ja'alhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi, comme ni ko al Ajurri indee ci sharia ci sanad bu wér. Yow Yàlla, Yàlla na nga ko def muy kuy jubal di ko jub, waaye Yàlla na nga jub, maanaam gindi ay nit ci moom. Naka noonu xadiisu Ummu Xaram bintu Milhaan nga xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ca ni awalu jayshin min ummati yaxzuuna albaxra qad awjabu. Comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fële ne taqtuluhu alfiatu albaaxiya, noonu la yonent bi waxee fii ne awalu jayshin min ummati yaxzuuna albaxra. Xadis bali dafa matale, bii dafa matale. Mu ne armée bi njëkk a war géej di xeex ci yoonu Yàlla ci sama xeet wi, qad awjabu, maanaam def nañ jëf joo xamante ne mooy waral ñu dugg aljanna. Armée boobu kan moo ko jiite woon? Muawiyatu bnu Abi Sufyaan, comme ni mu jiite woon kuréel gi nga xamante ne ñoo rey Ammar Ibnu Yaasir te yonent bi wax ci lim ci wax. Kon ndax da ngay jël benn xadis bi di xoole benn bët, daal di bàyyi xadis bii nga xamante ne moo seedeel Muawiya ak ña àndoon ak moom ne def nañ jëf ju leen di yóbbu aljanna? Bunt bi boo dajalewul li ci nekk ci ay texte doo gindiku.
Doo am xam-xam bu wér, doo atte atte bu wér te maandu bu tege ci xam-xam. Lii wane ne jaysh boobu Muawiya bi ijmaai ahlil ilm ne Muawiya ko jiite. Beneen xadis bu ñëw ci Buxaari te mooy xadiisu Anas an xaalatihi Ummu Haram ba tey, nee na yonent bi dafa nelaw benn bis, booba soriwu ko, bi mu yeewoo muuñ, bi muuñee mu ne ko lu la tax a ree? Yonent bi ne ko dañ maa gaaral ñenn ci sama xeet ñu yéeg géej gii mel ne ay buur yu ne ci seen kawi lal. Soxna sa ne ko ñaanal Yàlla boole ma ca ñoom, mu ñaanal ko Yàlla. Yonent bi nelawaat géntaat lu mel noona, soxna si waxaat ko lu mel noona, ne ko ñaanal ma ma bokk ci ñoom, ñu ne ko, mu ne ko yow ca ñu njëkk ña ngay bokk, bi maanaa loolu benn yoon nga koy fekkee. Gannaaw ga mu génn ànd ak boroom këram Ubaadatu bnu Saamit, nee na awwal ma rakiba almuslimuuna albahra maa Muawiya, maanaam mi ngi nekkoon ba nga xamante ne jullit ñi ñi ngi njëkk a war géej gi di ànd ak Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Nee na bañ wàññi ko di ñibbi, soxna si doon yéeg ci kaw waruwaayam, mu daaneel ko, soxna sa faatu. Moo tax alxaafid Ibnu Xajar wax ne yonent bi wax gi mu wax ne dañ maa gaaral aw nit ci samaw xeet, nee na loolu day tegtale ne ree gi mu ree dafa yéemu ci seen melokaan, waaye dafa kontaan ci li mu gis ci li leen Yàlla jox ci wàccuwaay bu kawe. Kon loolu mooy wane ne kon Muawiya ibn Abi Sufyaan moom moo njëkk a jiite armée boo xamante ne jullit ñee ko moom, ñu war kaw géej gi ngir xeex ci yoonu Yàlla, te yonent bi ne seen jëf nañ jëf ju leen tax a dugg aljanna. Kon naka ngay jëlee xadiis bële bàyyi xadiis bii? Loolu du maandu te du xam-xam, rawatina mu jëm ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Naka lay boroom xam-xam yi ñemee wax ne kuréelu Muawiya bi safara lañ jëm, dee lool ko buñ ko waxee ñu dagg seen bopp yi? Wax naa leen ne xadiisan ci Ibnu Xibbaana, Abdullah Ibnu Mas'ud nettali taalibeem benn xadis, waaye ne ko bu ko wax fekk Muawiya ngi dund. Kon kay boroom xam-xam yi dund ci ginnaaw gi ñoom tamit seen masaalix lañ doon kii rek. Xam nga ku mel ni Ibnu Sikkit an-Naxwi, Ibnu Sikkit yaakaar naa ñu jàng ñëpp xam nañ ko, mooy boroom islaamul mantiq. Mutawakkilu laaj ko ne ko sama ñaari doom yi ak Xasan ak Xuseynu kan moo gën? Ibnu Sikkit ne ko waxuma la Xasan ak Xuseynu, waaye xambaru mba yàllaam imaam Ali bi moo la gën, moo gën sa ñaari doom. Ibnu Sikkit mu ne leen indi leen ma làmmeñam bi, ñu dem dagg làmmeñam bi teg ci palaat indi làmmeñam bi. Kon donc bu fekkee ne noonu lañ daan def boroom xam-xam yi ci jamono jooju noonu, nga xam ne boobu Banu Umayya sax jeex na, Banu Abbas ñëw nañ, kon naka ci jamono Banu Umayya te ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy zalama yu mag yi, naka ci? Moo tax boroom xam-xam yu bëri da nga leen di jox ngànt parce que dañuy bind seen xalimba di daw. Ibnu Hajar al Asqalaani ci kitaabu zikr, ci baabu zikri Muawiya ci Fathul Baari, xoolal lu mu fa def, ñëw ne waaw daf ne zikru Muawiya parce que amul manqaba, waxul manqabatu Muawiya, waxul fadlu Muawiya. Dem ba ci kanam ne waaw waaye istimbaat nañ ci xadis bi luñ mën a génnee fadlu wala manqaba. Demaat ba ci kanam ne waaye Ishaq Ibnu Rahawayh wax na ne laa yasixu ani nabi sallallahu alayhi wasallam. C'est-à-dire nga xam ne kii mu ngi bind waaye xalimbaam a ngi lox, mu ngi xalaat luy topp si ci ginnaaw. Dem ba ci kanam mu ne waaw waaye ala kulli xaal li dal Xaakim ak Nasaa'i luñ xam la. Lan moo dal Xaakim ak Nasaa'i? Al imaamu Nasaa'i borom sunanu Nasaa'i bind na téere tuddee ko xasaa'isu Ali, dem Dimashq ñu ne ko bindal xasaa'isu Muawiya, mu ne leen xawma ci moom benn ngëneel lu dul allahumma la tushbi batnahu, wala beneen riwaaya mu ne leen ala yarda rasan bi rasin hatta yufaddal. Ñu jàpp ko di ko dóor di ko jam ci awraam yi ba mu dee. Imaamu Nasaa'i borom sunanu Nasaa'i. Xaakim ñu ne ko waxal fadlu Muawiya, mu ne laa yaji'u min qalbi, xaw ma fadlam, xanaa ma fenal yonent te man du ma fenal yonent. Ñu tëj ko ci këram, toj jumaam bi, damm minbaram bi. Ibnu Hajar loolu la doon bañ rek. Mais dellul ci li Ibnu Hajar indi que ne Muhallabu moo ko wax ne fi atul baaxiya humul xawaarij, fi atul baaxiya humul xawaarij. Kon kay ñooñu buñ demee bay taxawil fi atul baaxiya ne humul xawaarij pour défendre Muawiya, danañ xam ne ñii lépp lu ñuy waxaat ginnaaw gi pour défendre Muawiya, même bu laajee ñi wal iyaazu billah, même bu laajee ñi weddi yonent bi danañ ko def. Waaye ñun génération tey bii nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog monde bi di ñu fees, occidentaux yi taxawee ne, chia yi taxawee ne, xawaarij yi taxawee ne, naasiba yi taxawee ne le wala nawaasib yi, li ñuy def mooy dañuy yem fa yonentu yem, duñ yokk duñ wàññi, laa nu shariqu wala nu xaribu.
Iza qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam intaha al kalaam. Keneen kuy wax leneen lu wuuteeg waxu yonent, dañuy jël sa wax ji respectueusement tegal la ko de côté. Bu fekkee nag yonent dafa wax loo xamante ne nii dafa dugg ci garibul xadis wala ay ma mu am ay lënt ci luga, boo ñëwee tafsiral ñu ko fa jazakallahu xayran. Waaye nas bu leer bi, beneen tawilaat baarida abradu min as-salji buy nit di mënti def, dañ ko naan alal ayni wa ras, waaye toppuñ la foofu. Ida saara xayrul xalqi sirtu waraahu fa in xalla yowman fal masiru baidu. Yonent wax na ne daaiya ila naar la, gis nañ loolu ci ay jëfam, parce que depuis ba mu toogee ba bi muy génn àdduna deful dara lu baax, amul dara lum jëf luy niru lu baax. Loolu dafay gën a firndeel loolu. Depuis ba mu toogee ba bi muy génn àdduna, problème yi l'islam di dund tey yépp am na ci loxo. Dañuy gën a firndeel ne daaiya ila naar la woon. Ñi tegee manhajam fële, topp manhaju salim bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan nañu ko. Kanta baxyu bi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy tawil nag, ñun de mosuñoo wax ne al baxyu yuxriju anil milla wala yuxriju min al milla, mosuñ koo wax. Li ñuy wax mooy baxyu lu xaraam la ci alquran, Yàlla daf koo xaraamal. Yàllaa ngi wax ci alquran suratul Araf, yaakaar naa aaya 33 bu ma juumut: qul innama xarama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baxya bi gayri alxaqi wa an tushriku billahi. Gis nga fii Yàlla dafa dendale baxyu ak shirku billah. Baxyu ay maratib la. Feneen Yàllaa ngi wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baxyi. Yàlla dëppale baxyu ak fahshaa ak munkaru. Kanta aaya boobu nag ngeen di indi fa in baxat ihdahuma ala al uxra fa qaatilu tabghi, dellul ci sababu nuzul aaya bi nga xool sababu nuzul aaya bi muy wàcc sax Muawiya tuubagut, ngeen bëgg a jël loolu di ko ixtijaajalee Muawiya.
Beneen bi ci des, bala ma déglu audio yi nga xamante ne moom la ngóor si wax mu jëm ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu wax ca lañ cay wax. Beneen bi ci des mooy loo xam ne dama koy jëmale ci sama bopp, jëmale ko ci mboolem ab jullit boo xamante ne yaa ngi ci groupe bi wala nga ne feneen. Moo di ne saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn wërta fekke fu ñuy ñaawale jëme ci ñoom te yëkkati woo la nga man ci kàddu ñaawlu ko, waaye te nga dañ ba set wecc ci ki nga xamante ne mooy wax ci saaba yonent bi naka sudul noona. Waaye noppi goo xamante ne nit ki dana ko noppi toog mel ne dara xewul, ñu agressé saaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ci ñoom loo xam ne weñ wu ca dal dee, te buñ ko waxoon ci sa wayjur nga bay sa bopp ci suuf, buñ ko waxoon ci sab sëriñ nga tukkal àdduna. Loolu dafa bokk ci ngëm Yàlla gu lompañ. Saaba Muawiyatu ibn Abi Sufyaan mii mbokk mi di wax ci moom loo xamante ne wax ju ñaaw la goo xam ne weñ wu ci dal dee. Li mu wax kuñ ko waxoon ci sa baay tey doo nelaw, kuñ ko waxoon ci sab sëriñ tey doo nelaw. Te wax la joo xamante ne teguwul ci maandu te teguwul ci dëgg, mu jëm ci koo xamante ne moo gën sunu baay, moo gën sunuy sëriñ, ñu toog ne cell te wax ja du noona. Te bu ñu waxoon loo xam ne noona la ci sunuy sëriñ wala ci sunuy baay wala ci sunuy maam, ñu bëgg a tukkal àdduna. Ndax sunu sëriñ yeeg sunu baay yeeg sunu maam yi ñoo ñu gënal Muawiyatu ibn Abi Sufyaan? Ana yow jullit bi, buñ la tànnaloo woon ne la ëllëg yowmal qiyaama ñu boole la ak Muawiya wala ñu boole la ak sa baay, moo la gënal? Ban moo gën a dal xel? Laa shakka ni li gën a dal xel mooy nga ànd ak Muawiya mi doon bindal yonent bi waxyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ko, Yàlla subhanahu wa taala gërëm ko, dig ko aljanna, moom ak ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak moom war géej ga ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola waree su cee noppi, waaye noppi ca te buñ tuddoon sa kuréel wala mbooloo ma nga xamante ne ñoom nga gis ne ñoom nga àndal, wala sa baay wala sa maam wala sa sëriñ nga tukkal àdduna, te buñ tuddee saaba yi mel ne dara xewul, loolu ngëm Yàlla gu lompañ mënu ko weesu. Benn ñaareel bi mooy mbokk mii nga xamante ne mooy jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci ñoom naka sudul noona, ku sori xam-xam la. Démb loolu feeñ na ci bi mbokk mi bëggee waxtaan ak moom ci bunt boo xamante ne mi ngi jëm ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu cay wax wax ju àndut ak xam-xam, mu laaj ko benn laaj mu tële. Ñaareel bi mu tëlee bind Làkk wi nga xamante ne ci la ñu composé alquran ak sunna, bi maanaa ci la alquran ak sunna wàcc, kooku naka lay xuuse ci deru góor Yàlla yi nga xamante ne ñoo yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Waaye nag loolu am na ñu ko ci jiitu. Ña ko ci jiitu mooy al mustashriquun, mooy ñi nga xam ne ñoo doon gëstu xam-xamul islaam ngir ëybal ko, ngir sikkal ko, ba jullit ñi sikki sàkka ci, ñi dul jullit bañ cee dugg, bañ koo xemmeem. Naka noonu nooni Yàlla yi nga xamante ne dañoo duggoon ci biir diine ngir yàq diine yi sunu borom ji. Waaye nag am na soldaar yi saaba yoo xamante ne ñoo taxaw saa yu nit yëkkatee kàddu jëme ci ñoom, ñu taxaw ci sa kanam. Ñetteel bi moo di ne boroom xam-xami lislaam yi fi ñu tegoon saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala teg leen fa akub yonentam. Jullit bu nekk dafa war a dellu ci ñoom ngir am ci ñoom taxawaay bu rëy boobu. Ndax lan? Ndax ñoom ñooñu toxalal diine ji jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku leen jam rek dafa bëgg a déstabiliser diine ji, dafa bëgg a jam diine ji. Moo tax nga gis ne mbokk mi nga xamante ne mooy jam saaba yi dafa bokk ci ñi nga xamante ne yatatabbauna shubuhaat, nga xamante ne nit ñu jeng lañ, seeni xol dañoo jeng. Yàlla subhanahu wa taala nee na fa amma alladina fi qulubihim zaygun fa yattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wili. Nee na ñi nga xamante ne njeng te dafa ne ci seeni xol, buñ demee ci alquran ak sunna, la leen yitteel mooy ñu topp ya ca ne ci ay lënt-lënt. Nee na ngir sàkku fitna. Fitna bi gën a rëy bi ñuy sàkku nag mooy sikki sàkkaloo jullit ñi ci seen diine, ci seen pas-pas. Moo tax Abdullah Ibn Abbas daan wax naan ida raayta alladina yatatabbacuuna shubuhat fa ulaika alladina samma Allah faxdaruhum. Nee na bu ngeen gisee ñi nga xamante ne dañuy topp ay lënt-lënt ngir sikki sàkkaloo nit ñi ci seen pas-pas, nee na xam leen ne ñooñu la Yàlla di wax ci alxuraan ci laaya boobu, na ngeen leen wattandiku. Kon moo tax bu fekkente ne boroom xam-xami lislaam ni ñu jëfandikoo alxuraan ak sunna, texte yi ci ñëw ak ni ñu jëfandikoo texte yi ñëw ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina ci jamonoy fitna bi, nit ki da ko faa bàyyi feddi jaar yoonu boppam, waaye yemu ca, waaye muy sikkal saaba yi di wax ci ñoom naka sudul noona, kooko war na yoonu réer, te ku ko topp da nga réer. Te képp ku dib jullit ku dégg seeni wax war nga koo ñaawlu, ndax loolu mooy li nga xamante ne moom la Yàllaa ko yonentam gërëm. Ñaawlu bépp wax ak bépp jëf boo xamante ne naka sudul noona la ñu jëmale ko ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw kay, fii li ma la fàttee wax mooy balaa ngay indi waxu Ibnu Hajar bi fa in qiila bi, danga ne amul benn borom xam-xam boo xamante ne daf ne kuréelu Muawiya bi dañuy woote jëm safara. Ma lay wax ne bon, pour ñu wax ko ak ñi bañ kaa wax, dès lors que lafzu bi ñëw na ci xadis. Léegi olof yi dafa am benn proverbe bu ñuy wax, wala xadis la sax, da maa yaribuk ila ma laa yaribuk, dana màttam du màtt bul jox sa loxo. Loolu mooy proverbe olof bi. Comme yonentu nee na ñii safara la ñuy woote jëm, te yow leerul la, xamoo xaybu, bañ leen a topp moo gën, parce que xamoo boo leen toppee fan ngay mujj. Ndax boo leen toppee bi xusni niya fekk safara lañ jëm aussi, yow yaa fa yóbbu sa bopp. Doo gis benn oto rek ci garage pompier mu taal départ, nga bëgg a dem Kaolack, fekk oto bi Saint-Louis lay dem, gis nga ñu taf fi matricule Kaolack rek nga ne acca xaaral ñu yéeg. Bu la yóbbee Saint-Louis yow yaa tooñ sa bopp. Yonentu bi daal comme nee na safara la ñuy woote jëm, beneen tawil bu boroom xam-xam di mën a wax dañ koy yégal ci lu olof yi di wax ne dana màttam du màtt bul jox sa loxo, danañ dugg safaraam duñ dugg safara, allahu a'lamu bi muraadihi bi zalik, waaye bul topp. Yow daal toppal ka nga xamante ne wax nañ la ne dina woote jëm aljanna, looloo gën a wóor.
Bismillah. Xam naa ne ay say lënt lënt moom pour tontu ko du gaaw, parce que day bari lool lool lool. Loolu moo taxoon bëggoo woon bind, ngay bind ngay wax, ndax wax moom lu ne nga danga ko ci mën a dugal, génn mawdu bi dugg foo xam ne kenn dugalu la fa. Li ñuy njëkk a wax rek mooy ñoom Ibnu Hajar ci jamono ju ñu doon dund boobu, ñoom Boobu Banu Umayya nekkuñ fi. Xanaa loolu da nga ko jaawale. Banu Umayya bañ ba seen at ba seen kii bañ jeexalee yàgg na lool. Bañ jeexalee 132 lañ jeexal. Kon yeneen at yëpp Banu Abbas ñoo fi nekk, te Banu Abbas ñoom ko xamoon ne dañoo noonoog Banu Umayya, daawuñ tere kenn leen. Kon ñi nga xam ne borom xam-xam yu dund Banu Abbas ba jamono ji, ñooñu banu xam-xam yooyu la moo taxoon ñuy tagg Muawiya, la moo taxoon duñ xas Muawiya, la moo tax ñuy fonk saxaaba yëpp? Ñan ñoo leen téye woon? Ñan ñoo leen terrorisé woon? Loolu amul woon, ndax nguur gi ci 132 ba 656, ñoom ñëpp ay kii lañ, ñoom ñëpp Banu Abbas moo doon àtte, te Banu Abbas moom ñoom daawuñ bañ ko wax ci Banu Umayya. Kon loolu ñoom te gu réer nga ne Ibn Hajar da doon lox buy bind ci Muawiya di wax loolu, da doon lox. Kan moo koy tere ak lan lay ragal ca Banu Umayya àttewuñ? Beneen bi topp nga ne Xaakim nangam ak nangam, li nga wax ci Xaakim, Xaakim ci boppam moom moo wax ne innamal islaamu lahu daar, innamal islaamu kabaabin lahu daar, wa baabul islaami saxaaba, fa man araada Muawiya fa innama araada saxaaba. Mu ne ku wut Muawiya rek, ku ñëw di xas Muawiya rek, dafa bëgg moom saxaaba yi la wut. Nasaay ci boppam moom moo wax loolu. Kon Nasaay ku fonkoon Muawiya la. Beneen bi topp nga ne maanaam nga ne waxoo ne Muawiya yéefar la. Ah kay, parce que xadis bi nga indi ne yamuutu ala xeyri millati, ne nga xadis bu wér la. Loolu muy firi, firil ma yamuutu ala xeyri millati, nit koo xam ne day faatu ci lu dul diine yonent bi saa sallam, te yow da ngaa gëm ne Muawiya dafa faatu ci lu dul diine yonent bi saa sallam, ndax nee nga xadis bi wér na. Kon benn nga dëggal xadis bi, soo ko dëggalee kon mooy Muawiya dafa murtad bi muy faatu. Soo ko dëggalut kon xadis boobu kon jëru woon nga koy indi. Kon ñaar yooyu rek moom nga am ci wax. Benn nga dëggal xadis bi, boo ko dëggalee moom da ngay jàpp ne Muawiya dafa murtad, ndax yamuutu ala xeyri millati moom leer na. Boo ko dëggalut nag, ah kon moom jëru woon ngay indi xadis boobu di ci istidlaaloo di xas Muawiya. Amma Muawiya deful lu baax ci lislaam, loolu moom yaakaar naa yaa ko njëkk a wax. Même noonu Muawiya sax xam nañ ne Muawiya xazwaat yi mu xazwa yëpp ci lislaam bëri na lool, yoo xam ne da koo xazwa xeexal lislaam. Omar ibn Xataab mi nga xam ne ku ñu xam la ci dëgg, mu tawliya Muawiya Sham ay ati ati at, kooku nit koo xam ne naafeq la wala nit koo xam ne du def dara lu baax. Omar ibn Xataab suñu borom subhaanahu da koo mayoon faraasa, dafa xamoon yu bari. Yàlla ne mu yonent bi saa sallam in kaana fiikum muhaddas fa Omar ibn Xataab. Mu tawliya ki nga xam ne mooy Muawiya Sham, ca ànd ak ne loolu yëpp mi ngi ko làmboo ci ak fujur ak yu demee noonu, ca saxaaba yëpp kenn inkaaru ko ci loolu. Loolu kon day tegte ne Muawiya nekkul woon yow li nga jàpp. Yaakaar naa ne bu ñu topp say mbir yu baree baree bari, dañ ciy gis ay njaxas yu baree bari. Benn bi ma ci ñëwaat rek mooy nee nga Ibnu Mas'ud ci Sahih Ibnu Hibbaan dafa wax ne dafa nettali waaye benn waaye xadis ne ko bul ko nettali. Loolu moom sos gu mag a mag a mag la goo xam ne da nga ko sosol Ibnu Mas'ud. Delluwaatal ci xadis bi bu baax a baax, delluwaatal Sahih Ibnu Hibbaan. Ki nga xam ne moo tere waa ji kooku du Ibnu Mas'ud, déedéet, du Ibnu Mas'ud, ci ruwaat yi nekk ci sanad bi la, ruwaat yi nekk ci sanad bi moom moo wax loolu, waaye du Ibnu Mas'ud. Delluwaatal ci sanad bi, boo ci werantee nag ma indil la xadis bi léegi teg ko fii, wala yow nga indi ko foto ko. Delluwaatal ci sanadu xadis boobu. Loolu li nga koy def bëri na lool, di sosal borom xam-xam yi lu ñu waxut, wala di sosal saxaaba yi lu ñu waxut. Keroog wax nga ne Ibnu Xajar moom moo ne Xaris ibn Usmaan thiqatun, huwa alladi qatala al-Xuseyn thiqa, te Ibnu Xajar waxu ko, mi ngi ko tuxal ci Ijli. Tey nee nga ñëwaat ne Ibnu Mas'ud nee na moo nettali xadis bi, ne kim ko nettali bu mu ko nettaliwaat. Ibnu Mas'ud waxul loolu. Diqa ci boppam ak ñàkk a teeylu booy liir téere yi day feeñ ci say wax lu bëree bëri. Booy liir faaw nga xam kii wax wax ji lan la. Bu fekkee da ngaa déggul arab, nga dem ci kenn koo xam ne dégg na mu firil la ko. Bu fekkee da ngay am problème ci nusuus yi ni nga koy fahmoo, ndax loolu yàgg nga koo def. Dumluj boobu ci la bokkoon, nga naan du dumlujullaahu, te fekk dam laja la, nga firi ko firee ko nu mu la neexee ne Yàlla day takk jara. Gars yi moom la ñuy wax ban la ko firilee nga nangu ne juum ten ne juum naa. Yooyu li nga koy def dafa bari. Balaa ngay nag di gàcce bu gudd nag, gàcce bu gàtte ko gën moom. Balaa ngay nekk di weranteeg yooyu, booy liir xoolaatal bu baax a baax li ngay liir. Waaw, pour wax ji bañ a gudd, démb laajoon nan la ci bind, nga tele lool ci bind, ndax bind moom pour tadlis ak yokk ak génn mawdu moom dafa jafe lool ci bind.
Nit ki moom buy bind du bokk ak buy wax. Buy wax moom day tarare rek dugg ci yeneen albani nee na nangam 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 ba fexe ba dévier nit ñi ba génn ci mawdu bi. Léegi nag mën nañu wax fi mu toll nii. Léegi maa ngi leen laaj lan la ñu jublu ci adalatu saxaaba. Bu ñu waxee adalatu saxaaba, lan lañ ci jublu? Ñi wax adalatu saxaaba, lan lañ ci jublu ba nga koy inkaar? Ndax nee nga da ngay inkaar adalatu saxaaba yépp, ah saxaaba yépp maanuwuñ. Est-ce que xam nga lan lañ jublu ci adalatu saxaaba? Kon laaj boobu nga tële woon tontu ci bind mi ngi noonu.
Waaw kay, fii laay amee problème nag ak yenn boroom xam-xam yi, ndax lii nii mooy fo yab yonentu bi, yab yonentu ak gën a bëgg a wane yaa gën a comprendre yonentu. Yonentu mënta wax ne duaatun ila naar, boroom xam-xam yi ñoom comprendre que ne ay mujtahiduna lañ. Man loolu mooy sama problème. Lan moo tax yonentu comprendre wul que ne ñii kat ijtihaad la ñuy def? Lu tax tuddeewu leen mujtahidun? Lu tax? Lu tax? Wala yonentu moom dafa xamul arab, wala yonentu moom benn ajam la woon boo xamante ne xamul luy génn ci boppam bi, wala iyaazu billahi. Wala je pense que yonentu daf ne moom mooy afsaxu man nataqa bi daat, te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Kon bam demee ba wax ne yaduuna ila naar, waxyu la bu wàccee asamaan, ndax walaw taqawwala alayna baad al aqawil la bam jeex. Mais bu yonentu waxee ne ñii safara la ñuy woote jëm, pourquoi keneen ñëw bëgg a wax ne déedéet, ñoom dañoo foogoon ne aljana la ñuy woote jëm? Ah, kon yonentu moom ci xay bu xamul ne ñoom dañoo foog ne aljana la ñuy woote jëm, mu daal di itlaq ci ñoom baatu oote jëm safara. Ah, kon de yonentu tooñ na leen kon, wal iyaazu billahi. Kon de yonentu tooñ na leen bu fekkee loolu la. Tuub leen, ngeen respecté yonentu, ngeen ñaanal boroom xam-xam yooyu njéggalu Yàlla moo gën ci yéen. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, lii yonentu wax ci jamaa Muawiya bi, kum ko waxoon ci say wayjur doo nelaw guddi. Naka la yonentu xam na baatu ijtihaad bi, ndax am na yeneen xadis yu muy wax iza ijtahada alxaakimu fa asaaba wala iza ijtahada nangam. Kon yonentu xam na baatu ijtihaad bi, delloo ko baatu arab la. Mais mu xam fi baatu ijtihaad, teggi ko, indi baatu baxyu ak baatu daawa ila naar. Boroom xam-xam yi ne ko déedéet, fii baatu baxyu ak baatu daawa ila naar waru ci woon a dugg, baatu ijtihaad moo ci waroon a dugg. Pourquoi? Lii mooy suñ problème. Lu ngeen ñu tuddee ngeen tuddee ñu ko. Bu leen neexee ngeen tuddee ñu ay yahud, bu leen neexee ngeen tuddee ñu ay shayatin, bu leen neexee ngeen tuddee ñu lu leen neex. Waaye ñun dañoo gis Yàlla wax ñu ci alxuraan mu ne: falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Ñi gis yonentu itlaaq baatu daawa ila naar ci benn jamaa muayyana, wax dëgg Yàlla bokk na ci am xaraj ci sa nafsu. Yonentu itlaaq baatu daawa ila naar, nga ñëw di xalaat ne ah, bu waxoon baatu ijtihaad moo gën, ijtihaad la waroon na wax, ñii ne xëy na dañoo juum nangam nangam. Mais bu fekkoon ne dañoo juum, yonentu moom mooy awlaa mu xam loolu, Jibril mooy awlaa mu xam loolu, Yàlla mooy awlaa mu xam loolu. Bu fekkoon ba mu waxee daawa ila naar njuumte la, konoon Jibril dana wàccee ci asamaan gàgganti ko. Waaw kay, déglul li sa siiba way bi wax yow ba pare balaa nga may gàgganti. Man li ma wax dafa leer. Taqtulukal fi'atul baaxiya tad'uuhum wala taqtuluhul fi'atul baaxiya yad'uuhum. Lii laa wax. Bu fekkee am na leneen lu ma bëgg a wax, sab lisaan la, waaye moom déglul li ma wax ba pare. Bu fekkee da nga maa bëgg a tuddee Sibawayhi, moom xëy na da nga ko tuddee Xalil ibnu Ahmad wala keneen.
Allah waaw, bu dee tawil moom fekkente ne ci Muawiya la jëm ak waa kuréel la moom kenn du ko nangu, ak tawil bu mën ci doon kenn du ko nangu. Ay mujtahiduuna déedéet, kenn du ko nangu. Yad'uhum ila naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yu bëri wax na ne ku def nangam day dugg safara, nangam ku lekk riba safara, lekk nangam safara. Yooyu yëpp ahadisul waid la. Ahadisul waid li ci ahlu sunna wax mooy ak yayoo la ci jublu, maanaam lii kat jëfu safara la, waaye nag du càggante ne ña koy def safara lañ jëm, waaye du càggante ne faaw ñu mogal leen. Nit ki mën naa def bàkkaar bu mag ba noppi am yeneen tuyaabam yoo xam ne muy ñëw far ko, rawatina ak ay saxaaba. Rafet njort ci saxaaba yi dafa nekk aslu ak cosaan boo xam ne ci diine ji la bokk, ab cosaan la. Moo tax borom xam-xam yépp buñ ñëwee, ñëpp borom xam-xam buñ ñëpp buñ ñëwee dañuy rafet njort ci xadis boobu. Dañoo ñëw ne ah, yad'uhum ila naar boobu kat ca yaa ngi ma doon juumloo ci wàllu naxwu. Yonente bi moo ne yad'uhum moom boo demee ci téere nga fay fekk yad'uhum la, du tad'uhum. Taqtuluhu, taqtuluka laa wax, waaye taqtuluhu la, loolu ñuumte la ci làmmiñ. Taqtuluhu fi atul baaqi yad'uhum, nga naan tad'uhum la war a doon.
Kon yad'uhum ila naar boobu du caagante ne maanaam képp ku nekk ci jaysu Ali rek àjjana la jëm, yad'uhum ila janna àjjana la jëm, képp ku nekk ci jaysu Muawiya rek safara nga jëm. Loolu boo ko waxee moom tegtal bu leer nga ko war a indil. Beneen bu topp fekkoon tonoon loolu la, maanaam ñi ko Muawiya ak waa jaysam ñoom safara la ñuy woote, ah ña ca bokkoon ci ay saxaaba kon dangaa bëgg ñoom ñëpp kon ci safara la ñuy dem, ña bokkoon ci saxaaba yi ci jamonoy Muawiya. Ak lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee leen ay jullit? Nee nga doo takfir Muawiya nag te xadis murtad bi moom nee nga gëm nga ko, ne murtad ne Muawiya mutu ala ghayri millati. Bu fekkoon te yoon ne baat ñëw na ci sa kilifa goo xam ne koo fonk la, baat ñëw ixtimaal lu bon, ixtimaal lu baax, lu baax yi nga koy def. Keroog rek lan la fi wax ne Baye Niass mi ngi wax ne in qultu kun, in qultu kun yakun bila taswifi, su ma waxee kun mu nekk, jëm nga ko layala layala layal ci loolu baat bu leer naññ la. Suñ borom nee na mbiram moom suñ borom iza arada shay'an an yaqula kun fayakun, loolu mbiram la, suñ borom rek mooy wax kun fayakun. Ñu ne la Baye Niass nee na kat moom daayir kun fayakun nee na su waxee kun mu nekk, dellu wax ne képp ku ma gis, képp ku ma gis day dem àjjana, képp ku ma gis day texe, képp ku ma gis day texe. Yooyu yëpp yaa ngi koy layal di ko jéem a utal ay lay yu fu ne nga laqar di fa lay ne nangam la ci jublu ndax ku ma gis ak nangam nangam. Waaye bu dee Muawiya moom saxaaba yi déedéet, kenn du leen layal, kenn waru leen layal dara, lu leen waxal rek ñoom ñoo ko def. Muawiya ca Muawiya maanaam dallu bay dallu Muawiya moo gën Cheikh Ibrahima Niass, waaye teewul Cheikh moom da nga koy layal, waaye Muawiya moom ko bon la. Subhaanallah. Dafa mel ne yow yaa jàng sa naxwu dafa des bu baax a baax a baax. Bi gaddi nazar an riwaaya, maanaam ci riwaayaat yi ñëw taqtuluhul fi'atu baaxiya yad'uhum taqtuluka tad'uhum, bu doon beneen riwaaya, bu doon buñ waxut ci wàllu riwaaya, ci wàllu naxwu wér na, ci wàllu naxwu mën ngaa wax taqtuluka al fi'atu baaxiya yad'uhum. Loolu la ñuy tuddee iltifaat, iltifaat min al xaadir ila al ghayba wa min al ghaybati ila al xaadir. Loolu boo jàngoon tuuti ci naxwu di nga ko xam. Boo demoon ci Fatiha rek iltifaat ma nga fa, suñu borom mi ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin, yooyu yëpp mi ngi wax ci xayba, jékki-jékki daan iyyaka na'budu, iltifaat min al ghaybati ila al xaadir. Kon loolu yaakaar naa ne ñàkk a jàng naxwu wala ñàkk a xóot ci naxwu, jékki-jékki ne jékki tell rek ne damm na, loolu lu wér la, lu wér la ci naxwu, iltifaat lay tudd. Loolu yaakaar naa xam naa yaa ngi koy doog a dégg.
Ñaareel bi ci wax bi nga wax ne Ibnu Xajar dafa wax que ne naka la ñuy waxee ne ñoom dañuy woote jëm safara dès lors que ñoom ay saxaaba lañ. Xam nga man lii mooy sama problème ak yenn boroom xam-xam yi, je dis bien yenn boroom xam-xam yi, parce que naka la yonentu mën a waxee dara benn boroom xam-xam bu dund ci huitième xarnu ñëw toog jël xalimbaam ak bigam inventé laaju boppam à la fin pour tontu boppam pour gàgganti yonentu. Maanaam yonentu bu waxee dañ koy yóbbu ci maxkama Ibnu Xajar al Asqalaani. Ibnu Xajar moom mooy xool laaj bu ko neex mu laaj ko yonentu, après xool tontu bu ko neex mu tontu ko yonentu pour à la fin condamner waxu yonentu bi. Yonentu nee na du'aatun ila naar yad'uuna ila naar. Ibnu Xajar ne fa in xiila nangam nag kon fal jawaabu nangam. Après bu boobaa du'aatun ila naar, daawa ila naar boobu yonentu waxoon dafay effacé wu, dootu amati benn xiima ci wosnu. Finalement da ngay jaaxle, da ngay laaj sa bopp waaw kan mooy yonentu bi finalement? Ndax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la wala ndax yenn boroom xam-xam ñuy tuddee seen bopp ahlu sunna la? Da ngay jaaxle ndax li ñuy def yonentu bi, parce que nit ki ba xataa Seydina Aboubacar as-Siddiq radiallahu anhu amul benn darajaay boppam. Daraja bi mu am mu ngi ko jëlee ci kem nim àndeeg yonentu ak kem nim nekkeeg yonentu. Seydina Ali noonu, Seydina Omar noonu, Seydina Ousmane noonu, keneen ci saxaaba yi noonu. Waaye bu fekkee gis yonentu nekk ak moom julli ci ginnaawam dina la may benn daraja, kon Abdullah ibn Ubay ibn Salul na am daraja parce que moom tamit loolu yëpp def na ko ci ginnaaw yonentu bi. Zul Xuwaysira kon na am daraja boobu parce que moom tamit loolu yëpp def na ko ci yonentu, ci ginnaaw yonentu. Bal yonentu bi bi mu koy wasfu sax bëril julli ak bëril jàng alxuraan la ko wasfo, yaxqiru ahadukum salaatuhu maa salaatihim, ba pare wax ne yaqra'una alqur'ana wala yujawizu taraqihim. Waaye anam mu ngi safara bu yàgg parce que yonentu bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ci moom wax ji mu saxal ci moom. Lu tax foofu tawiluñ ko ñu ne kii saxaabi la, mais jël nañ baatu saxaaba ko entre guillemets coton ko ne.
Nit ki bu nekkee saxaaba rek, maanaam kon loolu moo def Ibnu Hajar problème ci xelam mi ba mu ne kon waxu yonentu bi mu wax ne yaduuna ila naar mënta nekk. Léegi pourquoi yonentu di wax ne yaduuna ila naar delloo ko ay saxaaba lañ? Kon yonentu dafa ëppal li mu wax, foog ñu taawil ko. Léegi mu ne fa in qiila nangam fal jawaabu nangam. Come on now, ban yonentu lañ am? Bu fekkee loolu la, nañ topp waxu Ibnu, yaakaar naa Ibnu Rumiya la bu ma juumut, ki doon wax naan daul masajida lil ubbaadi yaabuduha siru bina naxwal xumaari yasqina maa qaala rabbuka waylun lil ula sakiru bal qaala rabbuka waylun lil musallina. Bu fekkee genre tawilaat yi la, kon sàngara sax dinañ ko daganal. Bu fekkee genre tawilaat yi la, kon njaaloo sax dinañ ko daganal. Lu nekk danañ ko daganal ci diina ji, parce que saa yu la arrangé nga dem ci nim ñëwee ci zahir bi, saa yu la arrangé wu nga def sa ixtimaalu bopp, laaj sa bopp laaj, tontu sa bopp laaj sa laaj bi ba pare avancé jël waxu yonent bi sànni urdal xaayit. Ay caaxaan la, ay caaxaan la. Waaw kay, maazuruuna li tawili allazi zahara lahum. Loolu de Ibnu Hajar wax dëgg Yàlla yaakaar naa amul darajaay wax ko. Ku ñuy jéggal ak kuñ du jéggal, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wakkil pour mu wax ko. Amul benn boroom xam-xam bu mën a am daraja pour wax ne diw mii dinañ ko jéggal ci nangam, delloo ko boroom xam-xam boobu du wut ku Yàlla di xamal xaybu. Ibnu Hajar naka la def ba xam ne ñoom maazurun, delloo ko yonentu bi wax na ne ñoom safara la ñuy woote jëm. Léegi yonentu wax na ne safara la ñuy woote jëm, Ibnu Hajar mu ne ñoom dañuy woote ci sababu jëm safara. Léegi li ñuy laaj fii Ibnu Hajar mooy, ak keneen ku mën a tontu, Ibnu Jabal, Ibnul Ma, ku ci mën a tontu na tontu. Daawa ila naar yool lañ ci am wala bàkkaar lañ ci am? Daawa ilal janna sawaab lañ ci am wala bàkkaar lañ ci am? Lii rek la ñuy laaj. Ak leneen lu mu mënti doon, yonent bi daal itlaaq na baatu daawa ila naar. Léegi daawa ila naar bi yool la wala bàkkaar la ñuy am? Daawa ilal janna bi aussi yool la wala bàkkaar? Bu fekkee daawa ilal naar bi ba yool lañ ci am, kon bis ni ki tey ñëpp nañ commencé di woote jëm ci safara, te keneen kuy woote jëm ci safara aussi nañ wax ne dafa tawil. Bu boobaa ñoom Bob Marley, ñoom fees nañ ci àdduna bi, ñoom ñëpp nañ wax ne dañoo tawil, am nañ benn yool incha allah. Buñ jàppee ne dañoo war a jaayanteeg, dañoo war a génne ñi rey Ousmane ba pare doog a jaayante. Léegi ñoom xam nañ ne yonentu wax na ne képp ku rey Ammar tooñkat la, nekkoo ci dëgg. Kon bañ reyee Ammar, li ñu waroon def mooy ñi dellu si dugg ci taatu. Loolu rek moo leen waroon a musal. Waaye israar biñ def ci seen baryu bi ginnaaw biñ xamee ne ñoom ñooy buxaat, israar boobu moo gën a saxal seen bàkkaar. Ndax bokk na ci charataay tuub an nadamu ala ma faata wa niyatu an la yauda, nga rëccu li weesu woon ba pare fas ne dootoo ci delluwaat. Waaye Muawiya rëccu benn yoon baryoom bi mu def. Kon naka lañ ko mën a utalee ngànt koo xam ne ginnaaw bi ñu reyee Ammar yow ci sa bopp rëccuwoo sa bàkkaar?
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xam naa ni wax ju ñaaw ju mel nii jëm ci saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëj nañ koo dégg, waaye nag danañ ko déglu ngir leeral jullit ñi, waaye ngir défendre saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne yaa ngi ñaawal jëme ci saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngóor sii di def, dafa mel ne koo xamante ne dafa jaaxaan di gaanawaay. Ku jaaxaan di gaanawaay, maanaam di tuur ndox, sobe siy génne ci moom day dem ci kaw ba tiim ko, wëlbatiku daanu ci kawam. Mbokk mi ak ñi mel ne ñoom ñépp di ñaawal saaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy seen mbir. Dafa mel ne dañoo jaaxaan di gaanawaay, sobe bi ñuy génnee day daw tëb ba ca kaw daanuwaat ci seen kaw, waaye du wàññi dara saaba yi. Seen dayoo fa Yàlla day gën a yokk, seenu yiw di gën a yokk ci li ñuy teg ci seenub der. Waaye nag ñun ñi nga xamante ne ñooy défendre saaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dal ci seen kaw ñu dal ci sa kaw. Taxawaluñ genn kuréel ngir di défendre sunuy baay ak sunuy maam ak sunuy sëriñ, waaye dañoo taxaw ngir défendre saaba yonent bi nga xam ne ñoo ñu jottali diine ji, te ñooy royukaay yi sunuy baay ak sunuy sëriñ ak sunuy maam. Te ku leen jam-jam nga diine ji, moo tax duñu nangu kenn ku leen jam. Ku leen jam rek yow yaa jamu, mbir ma ci sa kaw la jamaat. Mbokk mi wax gi mu wax ne Muawiya baaxi la daa'i ila naar, waroon na caa boole ne Yonent bi bégal na ko ci aljanna moom ak kuréel ba mu àndaloon war géej ga di xeexal yoonu Yàlla, te ñoo ko njëkk a def ci jullit ñi. Yonent bi ne def nañ jëf ju leen di tax a dugg aljanna, waroon na ko cee boole. Muawiya lépp lu mu def loo xamante ne bàkkaar la, ndax saaba yi muccuñu ci bàkkaar, lu tuuti la loo xamante ne day lab ci géeju rafet ak ngëneel yi nga xamante ne moom la leen borom bi tabaraka wa taala jox, ak mbaax gi ne ci ñoom, li ne ci ñoom ci mbaax, li ne ci ñoom ci ngëneel, li leen Yàlla jox ci yiw ak ragal Yàlla ak ngëm Yàlla, lépp lu ñu def ci naka sudul noonu dana lab ca géej googee. Seen mbir noonu la demee. Amma wax gi mu wax ne moom yéefarloowul Muawiya, ci biiri waxam mu wëlbatiku daan ne kuréel gi àndoon ak Muawiya duñu wax ne ñëpp ay yéefar lañ, kon am na ñun ca yéefarloo. Muawiya fan nga ko boole? Ca kuréel ga nekkul yéefar wala kuréel ga ca des? Amma wax gi mbokk mi wax ne Muawiya dafa nax waa Shaam, maanaam nga xam ne dafa wasfu Muawiya bil xadia, maanaam da leen a wor, da leen a nax ba ñu xeex ak Seydina Ali. Déedéet, Muawiya moom ci boppam dafa jàppoon ne dafa ne ci dëgg, ña àndoon ak moom ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne ñoo ne ci dëgg. Moo tax keroog ba ñu reyee Ammar Ibnu Yaasir radiyallahu taala anhu, Amr Ibnu al-Aas ba mu ko yëgee te xam na ne yonent bi nee na woon taqtulu Ammaaran alfiatu albaaxiya, maanaam kuréel ga nga xamante ne ñoo wàcc yoon ñoom ñooy rey Ammar. Bañ ko reyee, Amr ibnu al-Aas ba mu ko yëgee ak ñi ànd ak ñoom ñu bari ci ñoom dañoo am lu leen metti, ndax dañoo jàppoon ne ñoom ci dëgg lañ ne te fekk ñoom ñoo rey Ammar, kon ñoom ñoo wàcc yoon. Biñ ñëwee ci Muawiya, Amr ibnu al-Aas ci boppam ñëw na ci Muawiya wax ko loolu, ne ko ah waaja de rey nañ ko, maanaam Ammar. Muawiya ak gëm gi mu gëmoon ne moom dafa ne ci dëgg, da koo daal di taawil lu mu wax, mu ne ñoom ña nga xamante ne ñoo ko jël yanu ko indi, ñoom ñoo ko rey, ñoo ko indi sànni ko ci suñ kanam, ci sunuy jaaseeg sunuy xeej, ñu faat ko, kon ñoom ñoo ko rey. Nga gis ne kon ba mu egg foofu jàpp na ni moom ma nga woon ca dëgg. Nga gis ne kon moom da doon góor-góorlu jàpp ne ma nga ca dëgg, di wër dëgg, amu ko, kon am na yiw ca ñàkk ga mu ñàkk dëgg, waaye ci am gi mu am li nga xamante ne def gi mu def ak góorgóorlu. Kon kooku kenn waru koo melal melokaan wu mel nii gannaaw bi ko Yàllaa ko yonentam taggee. Wallahu almustaan. Alhamdulillah. Xam nga lan moo jara wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Lan moo ci jara wax? Fitna bi gën a rëy mooy ñu jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la nit war a waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fitna gënu koo rëy. Waaye koo xamante ne bu ñuy jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ka koy jam nga di ko tàccu, yow jaratoo dara. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne ñooy jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jël ko yóbbu ko ci dëkk boo xamante ne ka sos dëkk ba royuwaayam mooy saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yóbbu ko fa muy wax ci saaba yonent bi loo xam ne weñ wu fa dal dee. Sa jëf jooju ku ko dégg war naa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ku def lu mel noonu laay wax de, war ngaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te nit ñoo xamante ne ku tudd seen baay wala seen maam wala seen sëriñ ñu tukkal àdduna, te boo saagaa saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne la eskay, loolu ku ko dégg war ngaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon ñi ngi ànd di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Alhamdulillah. Mbokk mi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xilaafa sama gannaaw 30 at la, gannaaw gi mulkan adudan mooy ñëw. Léegi nag mulkan adudan googu, baatu mulkan adudan loolu laa bëgg mu firil ma ko, waaye mu indil ma xadiis wala athar bi nga xamante ne ci la ñëw. Gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xilaafatu nubuwa 30 sana thumma yakunu mulkun ba'da dhalik, wala thumma yu'ti llahu al mulka man yasha. Gis nañ loolu, waaye baatu mulkan adudan gi te mu firee ko nguur goo xamante ne du maandu, day tooñ, mu firee ko noonu. Loolu moom bëgg naa mbokk mi indil ma athar bi nga xamante ne moo mel noonu, waaye indil ma boroom xam-xam yoo xamante ne ñoo ko firee Noonu ne mooy nguur goo xamante ne dafay tooñ. Te mu wax ne Xasan li tax mu bàyyi xilaafa gi mooy dafa xam ne ak Muawiya mooy da koy bàyyeeg ka ko yeyoo, nga xam ne du dugg ci nguur goo xamante ne dafay tooñ. Loolu bëgg nañ ñu indil ñu ci ay firnde. Wax la ju xamante ne ju teguwul ci xam-xam la, waaye comme que wax na ko, nañ bala ñu ko cay tegal dara na ci nañu ko indil mu tege ci ay firnde, bu ko defee ñu mën koo nangu. Lu dul loolu mooy comme nam defoon démb rek, mooy reconnaître gi mu reconnaître ne woon ku réer la, bu ko defee ñu xam ne ku réer la, waaye ku ñeme la. Mbokk mi li mu rawee ay moroomam, wax naa ko mbokk yi ba tàyyi, nee naa leen kii ëppul xam-xam ay moroomam, gënu leen a jàng. Lim leen ëppale mooy da leen a gën a ñeme borom bi tabaraka wa taala, da leen a gën a ñemee xotti wormay saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ceeg ñeme Yàlla gu mat sëkk. Da leen a gën a ñemee xotti principe yi nga xamante ne ci la lislaam lalu ak principe yi nga xamante ne ci la xam-xam lalu, mu ànd ceeg ak ñeme gu mat sëkk. Bu dee buntu xam-xam ak géewu xam-xam amu fa place. Firnde li mooy démb mbokk mi mënta wax ci làkku arab gi nga xamante ne ci lañ bind alxuraan ak sunna, munu cee wax jumla bu wér, munu ko cee bind. Ba pare bëgg a wubbiw làmmiñam jëme ko ci saaba yonent bi, waaye jëme ko ci principe bi lislaam yi, principe bi xam-xam yi, ngir xotti principe yépp. Bu ko defee diine ji nekk diine joo xamante ne ju vague lay doon, joo xamante ne lu neex waay dugal, lu neex waay génnee, lu neex waay wax, lu neex waay bàyyi. Lii mooy jubluwaayam. Waaye nag diine Yàlla ji, Yàlla koy wattul boppam, tàggat ay góor Yàlla yoo xamante ne ñoo taxaw di ko wattu ba ba saa di taxaw, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci sunna.
Waaw, li nga xamante ne daal moom laa bëgg mu leer ci seen nopp yi, yéen salafiste yi, bu fekkee seen nopp yi neexul ngeen dem uti ay coton tige. Bëgg mu leer ci nopp waa maydaan bi, bëgg mu leer ci nopp àdduna bi yépp. Ñun waxuñ ne Muawiyatu doomi Abu Sufyaan xéeféer la, waxuñu loolu. Waxuñu ne Muawiya doomi Abu Sufyaan xéeféer la, waxuñu loolu. Encore une fois, li ñuy wax mooy baaxiya daaiya ila naar moom la. Léegi bu fekkee ne baaxiya daaiya ila naar muraadifu xéeféer la, maanaam synonyme xéeféer la, ngeen wax ñu ci ban téere luxa lañ ko mën a fekk. Kon lu tax ngeen di répéter à chaque fois ay amul kenn ku wax ne xéeféer la, amul kenn ku wax ne xéeféer la, ay fi atayni azimatayni minal muslimin? Ñun dañoo mës a wax ne xéeféer la aslan, mësuñ kaa wax. Na nekk jullit bu ko neexee, waaye li ñu wax mooy est-ce que xéeféer kese mooy dugg safara? Loolu la ñuy wax. Lu tax Yàlla mu ne laysa bi amaaniyikum wala amaaniyi ahlil kitaab man yaamal suu an yujza bi. Léegi li ñuy laaj mooy bu muslim defee suu an, est-ce que jazaa'um mooy ñi fayee ko lu baax moom? Est-ce que loolu la? Léegi xéeféer moom bu defee suu an ñi fay ko lu bon? Ay asila yu simple la ñuy laaj, jarut muraawaxaat yeeg tawilaat yeeg dugg na fi jaar na fi. Est-ce que jullit bu defee lu bon, bu defee lu xaraam, est-ce que fay bi mooy ñi fay ko lu baax? Est-ce que jullit bu defee lu baax, fay bi mooy ñu fay ko lu bon? Déedéet. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran wa man yaamal misqaala zarratin charran ñun fii lañ taxaw ak koo mënti doon. Encore une fois, Muawiyatu doomi Abu Sufyaan duul xéefér. Ñun Zul Xuwaysira sax du ñuy itlaq ci moom baatu xéefér. Donc bu leen ñëw di ñu répéter ay amul kenn ci saxaaba yi ku mës a wax ne xéeféer la. Suñ yoon nekkut ci loolu, parce que ñun gëmuñ ne xéeféer la aslan, ndax mu ngi doon julli, jullit lañ ko jàppee. Waaye nag li ñuy wax mooy li yonent wax ci moom, baaxiya la, daaiya la ila naar, topp yoonam wóorut, parce que xanaa dina màttam du màtte, bul jox sa loxo. Ñaareel bi, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne wa ala rasihim al imam Ali, ñoo xamante ne bët bii ngeen di xool Muawiya ñoom wuute nañu moom, parce que imam Ali bi mu faloo, bi ñu ko waxee na bàyyi Muawiya mu continuer nekk buur, dafa wax ne wa ma kuntu muttaxisal mudillina adudan, ba xataa Ibnu Kasir indi na ko ci albidaaya.
Kon imaam Ali dallun mudillun la jàppee woon Muawiya, ak loo mënti tawil nag moom dallun mudillun la ko jàppee woon, moo tax nangu ko na bàyyi lu xaysa. Leneen di nag seeni wax la, yéen a koy tuumaal nit ñi, ay xéeféer la ak ay fi atay ni azima tey ni, loolu beneen débat la. Da ngay dem nga wax ko ki nga xamante ne moom dafa gëm ne Muawiya xéeféer la. Ñun Muawiya duut xéeféer pour ñun, waaye baaxiya la, daaya la ila naar, loolu tax topp ñu yoonam.
Alhamdulillah. Mbokk yi, mbokk mi nee na waxati na loo xamante ne du dëgg ngir sosal Muawiyatu bnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Nee na Muawiyatu bnu Abi Sufyan li ko génnee ngir mu xeex ak Seydina Ali mooy mbañeel aku kiñaan. Lii teguwul ci dëgg. Ana lan mooy firndeel loolu? Muawiyatu bnu Abi Sufyan position ak Seydina Ali ibnu Abi Talib radiyallahu taala anhuma dafa leer naññ. Moo di ne mën na maa jaayanteeg yow, waaye nag bala maa jaayanteeg yow ñi rey Usmaan tegal atte bi ci seen kaw. Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ne ko bala maa wax seeni wax ñoom ñooñee, yéen ñii jaayanteegul ak man jaayante leen ba noppi. Lii moo leen boole ñoom ñaar. Waaye kon du buxdu du xasad. Lan mooy firndeel ne buxdu ak xasad moom moo tax, maanaam mbañeel ak kañaan moo tax jaayantewul ak ki nga xamante ne mooy Ali ibn Abi Talib? Lan moo koy firndeel? Li ma wax nii de moom mi ngi ci téere yépp yi nga xamante ne ñooy kutubu siyar, ne lii moo leen boole. Kee góorgóorlu am ñaari dëgg, kii góorgóorlu am benn dëgg, wala boog kii góorgóorlu am dëgg, kii góorgóorlu amul dëgg, kii am ñaari yiw, kee am benn yiw. Lii moo leen boole. Kon tooñ ak ñeme yàlla ak sosal saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaawal seenub der weesuwul nga wax ne Muawiya li ko booleeg Seydina Ali mooy ak kiñaan. Loolu tegewul ci xam-xam, tegewul ci ak maandute. Mbokk mi nee na ñoom maanaam ay buxaat lañ, Muawiya ak ñi mu àndaloon ay buxaat lañ, waaye waxuñu ne ay yéefar lañ. Mu ne waaye ci jullit ñi am na ñoo xamante ne dañuy dugg sawara. Léegi Muawiya ndax ci jullit ñi dugg sawara la bokk wala ci jullit ñi dugg aljanna? Mu ne kon dugal na ko sawara ndax nee na yonent bi nee na Muawiya ak ña àndoon ak moom dañuy woote jëme ci sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam néewul Muawiya ak ña ànd ak ñoom dañuy dem sawara. Waaye xadiis ba nañ koy firee te niñ ko waxe woon léegi, sëñ Ahmed indi na ko, moo di ne dañuy woote jëme ci sabab loo xam ne day tax a dem sawara am, te mooy opposé ki nga xamante ne mooy njiitu jullit ñi. Ammar di woote ci sa loo xam ne day tax a dem aljanna, te mooy déggal ak jaayante ki nga xamante ne mooy njiitu jullit ñi. Xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax loolu moo wax ci beneen xadis ne Muawiya ak ña àndoon ak moom war géej ga def nañ jëf joo xamante ne mooy waral ñu dugg aljanna. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom seedeel na Muawiya ak ña àndoon ak moom war géej ga ci aljanna, moom seedeel na leen ne dañuy dugg aljanna. Léegi ngóor sii nga xamante ne comme na Abdullah ibn Mubarak waxoon bañ ne ko Umar ibn Abdul Aziz ak Muawiya ko gën, mu ne pënd ba nga xamante ne moo dugg ci bakkanu Muawiya, am ci beneen riwaaya pënd ba dugg ci bakkanu fas wa Muawiya doon war di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën Umar ibn Abdul Aziz. Kon diggante Muawiya ibn Abi Sufyan ak ngóor sii di wax ci moom, maanaam nan la toll? Kon ngóor sii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel Muawiya ak ña àndoon ak moom war géej ga aljanna, mu taxaw ne Muawiya sawara la jëm. Kon loolu maanaam ab atte la boo xamante ne bu jeng bu dëng, boo xamante ne ki ko atte dafa jaaxaan di gaanawaay, sobe siy génn ci moom ci kawam la jëmaat.
Aleykum si sëñ Murtada, xadis bi nga koy laajee, xadis Ibn Mas'ud bi mu tere ndongam bi, moom du ko mas a indi de, ndax bu koy indi di daanu, bu koy indi di daanu. Maanaam yàkkamti gum yàkkamti gis xadis rek ne teel daal di indi moo koy yóbbee ci ay ñumte yu bëree bëri. Xam naa dina ñëwaat di jéggalu naan dama juum comme ni mu yàgg def rek, léegi mu ñëwaat di jéggalu.
Sëriñ bi dinaa la ko dugalal ci ay riwaayaat yu uutee léegi léegi, bu ko defee nit ñi xam ne ndekete sa sikkim boobu yëpp tuus jàngiwoo ko foofu, nelaw rek nga fa nekkee woon. Dinaa la ko dugalal léegi après incha allah, bu fekkee ne géewu xam-xam aw ma fa place. En tout cas lépp lu may wax daal xam naa téere bu ma fay fekk, bu ma koy fekk buñ ma ko laajee. Jazakallahu kulla xayrin yaa Mor Talla Gueye.
Alhamdulillah. Doo tàyyi ci lëntal waaye duñu tàyyi ci leeral. Alxaafid Ibnu Xajar nga ni dafa wax ne waxu al imaamul Buxaari dane dikru Muawiya, mu ne waxul manqaba, nee na nga xam ne da doon bind fekk xalimaam a ngi lux. Alxaafid Ibnu Xajar maanaam ban wax ñu ban pression mooy bi nga xamante ne moom la amoon, boo xamante ne dafa jóge ci nguur ba mu ragal a wax li nga xamante ne moom la xam. Ban pression la amoon? Amul woon benn pression. Amma wax goo xamante ne moom la Isxaaq Ibnu Rahuya wax ne wérul ci fadlu Muawiya lenn, loolu la muy inkaar mooy ahadis yi nga xamante ne dañ koo wad di ci wax li nga xamante ne mooy fadlu Muawiya. Ahadis yooya la ni benn wéru ca. Ñaareel bi mooy loolu ni mu amee ci fadailu Muawiya noonu la amee ci fadailu Ali ibn Abi Talib. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, loolu sax bil munasaba déglu, am na mbokk mu ma yónnee benn audio ci privé, ngóor si di jam Muawiya ni Cheikh al Islam Ibnu Taymiya dafa ne Muawiya amul benn ngëneel. Loolu wax la joo xamante ne ju wàcc aw yoon la. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya li mu wax ci minhaju sunna annabawiya mooy dani Ali ibn Abi Talib moom ak Muawiyatu ibn Abi Sufyan ku ci nekk wadul nañ la ay ahadis, ña ànd ak yow, ña fareeg yow, wadul nañ la ay ahadis yoo xamante ne dafay tudd say ngëneel. Mu ne ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib am na ay fadail yoo xamante ne moom lañ riwaaya fi saxiixayn. Mu ne wa amma Muawiya nag amul fadila boo xamante ne bu koy préciser la moom ci turam comme ni mu ñëwee ci Ali fi saxiix, maanaam ci saxiixul Buxaari ak Muslim, boo xamante ne day préciser tudd turu Muawiya, indi ngëneel loo xamante ne mooy préciser Muawiya moom ci boppam. Waaye xaarija saxiix da nga koy gis bu koy préciser comme niñ ko waxe woon, waaye ci biir saxiixayni am na ay ngëneel yu ci ñëw ñeel Muawiya, waaye nag préciser wu ko, waaye da ko booleeg jaysh ba mu àndaloon, mooy ña nga xamante ne ñoo waroon géej ga. Waaye naka noonu mooy xadiisu Anas ba mu jële woon ci xaalaam Ummu Milhaan, naka noonu it xadiis bi Ummu Milhaan wax ne yonent bi nee na armée bi nga xamante ne ñooy njëkk a war géej gi ci samaw xeet jëf nañ jëf joo xamante ne mooy waral ñu dugg aljanna, te armée boobu Muawiya moo ko jiite woon, te loolu mi ngi ci saxiix. Kon Cheikh al Islam Ibnu Taymiya loolu la ci jublu. Mbokk mi ñëw indi loolu daan ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya moo la gën a xam waa jooju, nga xam ne Muawiya la yoo xam ne waa jooju ci ñàkk teggin ga, mu ne nee na Muawiya moom amul benn ngëneel. Loolu wax ju wàcc dëgg la comme ni nga xamante ne noonu lañ ko miine ci moom. Alhamdulillah. Maanaam alfiatul baaxiya, nga ne alxaafid Ibnu Xajar indi na waxu Muhallab ne alfiatul baaxiya humul xawaarij. Loolu mooy boroom xam-xam yi nga xamante ne ñooy firi xadiis doon wutal ay génnuwaay ki nga xamante ne mooy Muawiyatu Ibnu Abi Sufyaan, ñoo indi wax jooju. Boo demee ci at tawdix li sharx fi sharx al jaami saxiix li Ibnul Mulaqin indi na wax jooju, nga xamante ne am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne niñ tawjiihee xadiis bi mooy taqtulu ammaaran alfiatu albaaxiya yadcuuhum ila aljanna wa yadcuunahu ila annaar, mu ne mooy alxawaarij. Ndax ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib yónni woon na Ammar Ibnu Yaasir ci xawaarij ngir mu wax ak ñoom ngir ñu ñëw jaayanteeg ki nga xamante ne moom mooy Ali radiyallahu taala anhu, ñu daal di koy firee noonu. Kon mbir yi teg ko palaasam, mbir mu ne teg ko palaasam.
Man bi ma waxee ne Muawiya ibn Abi Sufyaan génn bi mu génn ak Seydina Ali mbañeel la ak xeqdu ak xasadu ak baxyu, am naa fu ma ko teg de, boo soxlaa ma indil la ko. Parce que nit koo bañul doo toog di ko saaga bay digle ñu koy saaga. Te Muawiya ibn Abi Sufyaan ba bi muy génn àdduna daf daan saaga Seydina Ali. Xadiisan ci Saxiix Ibnu Xibbaan wala Saxiix Ibnu Xibbaana, waaw, Waxuma Ibnu Xibbaanatu nag wala Ibnu Xibbaanata, Ibnu Xibbaana laa wax, parce que dégg naa sànq kenn ci seen jaahili mu ne daf ma ciy gàgganti. Saxiix Ibnu Xibbaana, Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan di digle ñi saaga Seydina Ali. Xadis bi Albani sax wéral na ko. Xadis ang ci Saxiix Muslim, Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan di digal ñi saaga Seydina Ali. Donc Murtada Gay, bàyyil waxee dënn bi ak yuuxu bi, nañ def ndànk rek. Léegi tey doctorat bi leer, ndax luñ lijjanti la wala ndax dëgg la, dina leer incha Allah. Nañ dal. Waaw, da ngeen a bëgg pour ma indil leen sanat. Ah, yéen da ngeen a moom dafa waxoon ne mulkan adudan amut de, ne naa ko indil mulkan adudan. Léegi bu fekkee da ngeen a bëgg pour ma indil leen sanat, nañ tegee waxu mulkan adudan bi de côté, ngeen bàyyi ba ma tontu leen ci seen yuuxu yi ngeen fi def yëpp ba pare, après ñu ñëw ci sanat bi, amul problème.
Indi nga ko waa Murtada waxul woon ne amut, dala waxoon nga indi ko rek, waaye bàyyil jëlale bi. Xadiis Ibnu Mas'ud bi nekk ci Ibnu Hibbaan bi Ibnu Mas'ud di tere ko waaji mu riwaaye ko, boobu indi ko, ndax bii dañ cee sawar lool, indi ko, waaye boobu moom dégg dafa mel ne da nga koy jëlale, indi ko. Beneen bi topp nee nga Muawiya waxoo ne murtad la, waxoo ne yéefar la, kon lu tax ngay saxal xadis bi nga xam ne dafa wax ne Muawiya day faatu ci lu dul sama diine, faatu ci lu dul diine yonent bi saa sallam, est-ce que du mooy murtad rek? Ku faatu ci lu dul diine yonent bi murtad nga, ci xadis boobu saxal nga ko. Kon kay benn soo gëmee xadis boobu, kon jàpp nga ne Muawiya murtad la. Loolu tontu ci, bàyyil jëlale yi ca nga tontu ci.
Non, wallahi damaa déggagutoon fi nga ko laajee, parce que xam nga sa benn fiqra bële, sa benn vocal bi mooy bi 5 minutes bi nga doon wax ci affaire fi atul baaxee, moom kese laa doon déglu di ko dog-dogee. Loolu kay bu ma xamoon ne laaj nga ma ko, indi naa ko bu yàgg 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 yàgg. Amul problème, xaaral ma dugalal leen ko léegi incha Allah. Waaw, kanta waxu faatu ci lu duwul diine murtad la, loolu yow de yaa ko wax moom. Wax dëgg Yàlla, man de damaa yem fi ma yonentu yemloo, yamuutu ala gayri millati. Yàlla nag moo xam ni muy demee, allahu alam bi muradihi bi zalik. Waaye daal gëm naa ko parce que sax na ci yonentu bi. Leneen lu ci topp nag moom, wax dëgg Yàlla, man duma tanabus bil alqaab, du may dépassé fu ma yonentu yemloo. Rëdd bu ma yonentu rëddal daal, foofu laa yem.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, waaw ngóor si ca maninam nee na Muawiya ibn Abi Sufyan depuis ni mu toogee ci xilaafa gi ba ni mu fi jógee deful dara lu baax. Lii de tey ku ko waxoon ci kenn ci sunuy mag wala sunuy sëriñ wala kuñ ko waxoon ci sa baay wala ci sa maam, bu boobaa tey doo nelaw. Loolu metti na lool ci xolu jullit mu dégg lu mel nii ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon kenn ci ñi koy bindal waxyu gi Yàlla di wàccee ci moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko, waaye yonent bi seede ne armée ba mu jiite woon ñu war géej ga, ñoom aljanna la ñu jëm. Loolu ku ko dégg di jullit, loolu war naa metti ci sab xol. Waaye ñi ko dégg ba pare ne yàcc, te bu ñu tuddoon seen baay wala seen maam wala seen sëriñ ñu tukkal àdduna, ñooñu war nañoo seetaat seenu ngëm Yàlla gu wàññiku, waaye war nañoo seetaat wàccuwaay bi nga xamante ne moo war bi ñu war a wàccee saaba yi ak koo xamante ne mooy ñaawal jëme ci ñoom di leen jam. Muawiya ibn Abi Sufyaan mi mbokk mi wax ne bi mu toogee ba ni mu fi jógee deful dara, moom ak sëriñam moom miy wax kat moo gën. Dañuy wax la Abdullah ibn Mubarak waxoon, pënd ba nga xamante ne moo dugg ci bakkanu Muawiya ba mu àndee yonent bi di xeex yow ma Xunayn wala Tabuk, wala pënd ba nga xam ne moo duggoon ca bakkanu fasam wa moom Muawiya, moo gën sëriñu ki ngóor si di ñaawal jëme ci Muawiya, moo gën sama sëriñ, moo gën sunu sëriñ yépp. Te ndax Muawiya ibn Abi Sufyaan mas naa wax ne adduna bi loo fi gis Yàlla la, nga xamante ne kon bu boobaa lépp lu waay gis rek loola Yàlla la, même nit ki day fëgg dënnam ne man Yàlla la. Moo ne mbokk mi sëriñam loolu la gëm, te boroom xam-xam yépp booloo nañ ne loolu ku ko gëm dafay génnee ci lislaam, wal iyaadu billah. Moo ne ma nga làq sëriñam ne dem di attaqué Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu taala anhuma. Moo tax ñii diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bëgg a màbb. Waaye nag diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko bëgg a màbb, misaal mi ñu joxe woon tey mooy amaat, mooy da nga jaaxaan di gaanawaay, sobe bu génn day naaw ba ca kaw daan waat ci sa kaw, moo tax ci seen kaw la jëmaat.
Ahmed Ibrahim, waaw, xadis baa ngi nii. Xadis bi xadisu sayakun umara min baadi la, di wax ci affaire dina am ay umara yu ñëw ci sama ginnaaw ñoo xamante ne nii dañ leen di wan lu ngeen xamutoon, dañ leen di weddi lu ngeen xamoon, ainsi de suite. Donc mu ne xaddasani summa staktamani ma aasha summa staktamani an uhaddisa bihi ma aasha Muawiya. Alors mu ne ma naa ko nëbb bu ma ko wax fekk Muawiya mu ngi dund. Merci beaucoup. Ngeen dem jàngi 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 moo gën ci yéen ngeen di weddi lu ngeen xamut. Nga ne suura yi may joxe doo ko gëm parce que chia yi rafida yi. Waaw, ah ñoom de weddi wuñ ne suura yi am na moom. Léegi da ngay bàyyi ñoom ba ñu weddil ko seen bopp rek. Bu fekkee ñemee nañ ko, nañ ko weddi. Dem leen ngeen jàngi, dem leen ngeen jàngi rek moo gën ci yéen.
Saa bàyyi sa caaxaan yi. Yamuutu ala xeyri millati mooy day faatu ci lu dul sama diine. Loolu mooy murtad. Loolu moom amul benn, amul leneen noo ko mën a déggee. Léegi bu dee du loolu noo koy déggee? Wala boog yow da ngaa yor mazhab al mufawwida li nga xam ne baat day ñëw ñu daan ne xaw ma luñ ci jublu, li kenn xamul luñ ci jublu. Déedéet, da ngay wax xadis bi luñ ci jublu. Kon yamutu ala xeyri millati mooy lan? Bu nekkul murtad mooy lan? Ndax nee nga Muawiya jullit la ba pare yaa ngi dëggal xadis yamutu ala xeyri millati. Kon loolu mooy lan? Lu muy firi? Ragal Yàlla ca bàyyi caaxaan yi ak tadlis. Xaddasani summa staktamani, kan moo wax loolu? Ibnu Mas'ud moo wax loolu wala Amir ibn Simt moo wax loolu? Amir ibn Simt moo wax loolu ne Muawiya ibn Ishaq moo ko taxdis summa staktamani. Muawiya ibn Ishaq moo nettali Amir ibn Simt ne ko nëbb maa aasha Muawiya. Ibnu Mas'ud waxu ko de. Demal ba ci fin ba da nga dégg, da nga gis Ibnu Mas'ud li mu wax. Ibnu Mas'ud moom xadis bi rek la wax, waaye summa staktamani boobu ci biir sanad bi la, ruwaat yi la ci boppam. Amir ibn Simt, Muawiya ibn Ishaq moo ko wax loolu. Wala la dafa mel ne seetluwoo siyaaq bi bu baax de. Xoolaatal asar bi ni mu ñëwee bu baax a baax.
Non, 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 duwul caaxaan de. Mazhab mufawwida, mazhab na déedéet, man sama yoon nekkul ci loolu. Man daal lu yonentu wax laa xam. Yamuutu dana dee ala ca kaw xayri lu dul millati sama milla, point à la ligne. Nami amee, kañ lay amee, fan lay amee, leerul ma, bëgguma cee dugg parce que yonentu duggut fa, duggut ci commentaire, duggut ci ay détails. Bu leen ma wax lu ma bëggut a wax daal wala lu ma mënta wax. Lu yonentu waxut duma ko wax, lu yonentu wax dinaa ko wax.
Waaw, xoolaatal asar bi, daa mel ne daanu nga fii de moom, daa mel ne daanu nga fii de. Ah, Ibnu Mas'ud moom moo wax loolu, moom moo wax ne bul ko nettali feek Muawiya yaa ngi dund. Xoolaatal asar bu baax, Ibnu Mas'ud waxul loolu de. Ibnu Mas'ud koy lam wax leer na, mooy xadis bi rek la wax daal di dem yoonam. Maa xaddasani summa staktamani moom ci biir sanad bi la. Amir Ibnu Simt moo ko wax, nee na Muawiya Ibnu Ishaq moo ko wax.
Alhamdulillah. Nee na tawil bu ñu def ci xadis bi mooy kuréelu Muawiya nee na dañ doon woote jëme ci sawara. Yonent nee na dañoo woo Ammar jëme ko ci sawara, Ammar di leen woo jëme leen aljanna. Mu ne kon nuñ ko mën a tawile? Yonent moom wax na loolu. Ñu wax ne boroom xam-xam yi li yonent bi wax moom lañ wax, mooy Ammar da leen di woo jëme leen ci loo xamante ne day tax a dem aljanna, te mooy topp njiital jullit ñi Ali ibn Abi Talib, te loolu mooy dëgg. Kuréel bale di ko woo jëme ko ci loo xam ne day tax a dem sawara, te mooy wuuteeg njiital jullit ñi, te loola du dëgg. Waaye ñaw ñële woote jëme ci loo xam ne day tax a dem sawara, dañoo jàpp ne ñoom ci dëgg lañ nekk, dañ doon góorgóorlu. Ali ibn Abi Talib moom it jàpp ne ci dëgg la nekk ak Ammar ibnu Yaasir mi ànd ak moom. Ali ibn Abi Talib moo amoon dëgg ginnaaw bi mu góorgóorloo, am na ñaari yiw. Muawiya ak ña ànd ak ñoom góorgóorlu nañ ngir wut dëgg, waaye nag amuñu dëgg. Am nañ wenn yiw muy góorgóorlu ga. Prix mi mooy prix mi wér, mooy prix mi jub. Kon kuréelu Muawiya, kenn ci ahlu sunna wal jamaa néewul ñoom ñoo am dëgg, waaye kenn ci ahlu sunna wal jamaa néewuñu ñoom sawara lañ jëm mukk, ndax yonent waxul loolu. Waaye la ñuy woote jëm day tax a dem sawara, ndax mooy wuuteeg njiital jullit ñi. Waaye nag ak góorgóorloo leen ko yóbbee de, ak jàpp ne ña nga woon ca dëgg. Ammar ibnu Yaasir lam leen di woo mooy ànd ak njiital jullit ñi mooy tax a dem aljanna, te loolu mooy dëgg. Kon kenn àndut ak kuréelu Muawiya ne ñoom ñoo am dëgg, Ali ibn Abi Talib amul dëgg. Waaye nag naka noonu kenn du wax ne Muawiya ak ña ànd ak moom sawara lañ jëm, comme ni nga ko waxee ak ñu mel ne yow, ndax yonent waxul loolu, boroom xam-xami lislaam waxuñu loolu. Kon lii mooy li nga xamante ne mooy mbir mi. Kon yow nga ñëw feddi Xotti sa yoonu bopp yóbbu Muawiya ak ña àndoon ak moom sawara, te yonentu waxul loolu. Bal yonentu wax na ci Muawiya beneen xadiis ak ña ànd ak moom war géej ga ne ñoom aljanna lañ jëm. Ah mbokk, loolu dafa leer nañ ñi ne kon Muawiya ibn Abi Sufyaan nekkul woon maasum, comme ni nga xam ne noonu la saxaaba yépp ñàkkoon a nekk maasum, mooy koo xamante ne du tàbbi ci bàkkaar. Dañ daan tàbbi ci bàkkaar, mën nañoo tàbbi ci ay bàkkaar yu mag comme ni mu ñëw ci ay ahadis yu baree bari, waaye nag lu ñu am ci bàkkaar seen sharafu suxba da koy lakk ba mu set, wala ñu tuub ko bala ñoo faatu Yàlla jéggal leen ko, wala seen bàkkaar ya lab ci seen géeji tuyaaba yu rëy yu mag ya ak seen ngëneel yu mag ya. Yàlla ñu Yàlla booleeg ñoom dugal aljanna.
Anyway, maa ngi jéggalu, xëy na kon njuumte la wala sabqu lisaan wala lu mu mënti doon. L'essentiel daal xadis ñëw na ñi nëbb ko ne buñ ko nettali fekk Muawiya mu ngi dund. Bu fekkee Amir ibn Ishaq moo ko wax, Amir ibn Ishaq moom kan moo ko wax loolu? Ki ko wax loolu kan moo ko wax loolu ba xadis bi di yegg ci Ibnu Mas'ud?
Soo amee loo koy tontul, bu fekkee am nga loo koy tontul, loo koy dimbalee ci tontu yi, nga ñëw tontul ko, moo gën ngay taxaw fële di supporter. Fii du match ba ñuy supporter, xam-xam la ñuy waxee. Boo amul xam-xam nga tëj sa làmmiñ. Kenn waxu la woon ne xadis bi amut, kenn waxu la woon ne xadis bi amut. Li la wax kay mooy Ibnu Mas'ud waxu ko. Loolu ba ma lay radd bu njëkk ba ca sama audio yu njëkk ya indi woon naa la ko, xam naa nga férantal ko bañ cee tontu. Yow yaa dëgër sa dëgër wu fit ne Ibnu Mas'ud am na kum nettali xadis ne ko bul ko nettali feeg Muawiya yaa ngi dund. Ma dem gëstu xadis bi gis ko ci Ibnu Hibbaan, ñëw toog ne la Ibnu Mas'ud waxul loolu. Yi nga ne Ibnu Mas'ud ko wax, ma ne indi ko, indi nga ko, ñëw fii war naan sabqu lisaan. Ak sabqu lisaan mooy lan? Sabqu lisaan nga ñëw photo sa photo indi ko naan sabqu lisaan, sabqu lisaan boo xam ne ay fan ay fan nga dëkk ci sabqu lisaan di takraar sabqu lisaan boobu. Déedéet, wala njuumte la, déedéet, fenal saxaaba yi, fenal Ibnu Mas'ud, ñëw naan sabqu lisaan. Subhanallah. Baye Niass, boo daanoo da ngay nangu ne daanu nga, boo daanoo da ngay nangu ne daanu nga. Ibnu Mas'ud waxu ko. Ñenn ci ruwaat yi ñoom ñoo wax ne ki ko nettali nee na ko bul ko nettali, waaye Ibnu Mas'ud moom yoonam nekkul ci lool, moom daa nettali xadis bi, daa nettali xadis bi Ataa ibn Yasaar, te waxul lool, te bu ko doon wax Ataa ibn Yasaar la koy wax, waaye Muawiya ibn Ishaq aslan jotul Ibnu Mas'ud ba mu ko koy wax, Amr ibn Simd jotul Ibnu Mas'ud fekkee ko ba mu ko koy wax. Kon da ngay nangu rek dëgg moom bu ñëwee, wala daanu moom bu ñëwee rek da ngay nangu ne fii daanu naa, juum naa, wala li ma waxoon amut, waaye naan sabqu lisaan ak yooyu. Bàyyi sa caaxaan yi te nga demaat gën a jàngi, gën a xoolaat, gën a yëraat. Ca booy tuxal dara ci téere nga teeylu bu baax a baax a baax. Booy tuxal dara ci téere teeylul bu baax a baax. Loolu li la ci jàpp daa bari lool lool lool, war na laa bañ a dalati.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ahmad, loolu du ñàkk diqa de, du ñàkk diqa, ñàkk xam-xam la benn, ak ñàkk al amaana al ilmiya, maanaam ñàkk a wóor, maanaam nit koo xamante ne nekkul nit ku wóor, day soppi, day tappale, day wëlbati ngir topp bànneexam, ngir yàq pas-pasu lislaam. Kii boo toppee ay jataayam yépp ak i waxam, loolu lay indi. Moo tax sànq ma ni ko xadiis Ibnu Mas'ud boobu ngay wax noonu indi ko. Kon ñàkk di du ñàkk diqa, waaye ñàkk xam-xam la, ñàkk maîtriser làkk wi ba pare ñeme Yàlla nag. Nga xam ne ñeme naa sosal Yàlla, ñeme naa sosal yonent bi, sosal boroom xam-xam yi ci la dëkk, wëlbati seeni wax ak wëlbati texte yi ak la ñuy firi, yooyu mooy ay mbiram. Léegi nag loolu xamees nañ ko, dañ koo xam bu baax a baax. Léegi moo tax lépp loo xamante ne wax na ko, bu boobaa dees koy càmbar, génneel ko njuumte ya nga xamante ne moo ci ne te mu tay ko tàbbi ca.
Dama ne leen léegi da ngeen di jafandu ci ne Ibnu Mas'ud waxoon ko. Waa alhamdulilah, bu fekkee nas bi am na, ma ne léegi nangu naa ne juum naa, damaa wax ne Ibnu Mas'ud moo ko waxoon. Waaw, balaa mbokk mi di indi xadis boobu, dama lay laaj nga tontu ma ci xadis bi nga xamante ne dugalal naa la ko te nga weddi woon ko. Tontu ma ci loolu ba pare.
La comme nangu na nga juum na nga, nangu nga ne juum nga. Boo nangoo juum nga da nga war a noppi. Waroo ne juum naa waaye juum naa waaye kenn du ko wax. Juum naa rek, juum naa mu jeex. Waaye su nas bi amul woon da ngeen ma kii, da nga doon wedd nas bi. Nas bi weddiwuma ko. Saxiix Ibn Hibbaan kay ku ne xam ne ne téere bu siiw la. Ba nga ko njëkkee wax ci lii yàgg nga koo wax ci son bu njëkk ba laa ko déglu. Lii dégguma ko tey. Te son yu njëkk ya yiñ ma envoyé woon bu yàgg laa ko déglu, seet nas bi daal koy gis toog.
Tey bi nga ko waxaatee moo tax ma ne la indi ko, moo tax ma ne la indi ko pour mu leer. Bi nga ko indee nag gis nga ne juum nga tey, bi nga ko indee gis nga ne juum nga, waxaloo nga Ibnu Mas'ud loo xam ne waxu ko. Mas amaa nas bi li muy firi nag moom boo ko jàngee di nga xam li muy firi. Waaw, boo ko jàngee nas bi di nga xam li muy firi, te loolu bokkul woon ci débat bi. Li woon débat bi mooy Ibnu Mas'ud ko wax wala waxu ko, waaye bul muraawaxa di dem ci leneen naan waa nas bi léegi li muy firi, nas bi léegi li muy firi kay demal kutubu shuruux, bul génne débat. Gis nga débat dafa am ay yoon, dafa am yoon. Bu ne ci nangam la ñuy débat rek jeex na. Ci ba xam Ibnu Mas'ud moo ko doon moo wax lii wala waxu ko, loolu laa doon laaj man. Léegi d'accord nga ne waxu ko, jeex na. Bu ma indil naan ma ay demal sara xadis beeg demal kii xadis bi, loolu génn la ak lëntal. Li moo taxoon doon nangu bind, parce que bind yëpp du ci xaj. Waaye nag wax moom da ngay nekk di tërërëre rek, bàyyi ñes nangam, man moom nangam. Yow yaay soppi affaire bi làmb, parce que yow yaay nag yaa ngi ci asamaan si nga nekk, nañuy wa xaaral ma wàcc suuf, kii naa ko léegi mu waaf nangam, yooyu yëpp yaa ko fi wax. Waaye alhamdulilah ba mbir mi leeree ne Ibnu Mas'ud waxul loolu. Sosol saxaaba yi nag di sosol kii moom yàgg nga ko def, keroog def nga ko ci Ibnu Xajar, keroog def nga ko ci baatu dem lajallahu boobu nga yow nga ne ko dumluju, xaw ma yan arab la yooyu, dumlujullahu mooy lan, dumlujullahu nu ñu koy waxee. Loolu daal lu doy waar la, mu yooyu dee ko moytu bu baax a baax, booy liir nga ngay xool bu baax. Léegi ñëwal ci question bu mujj bi, mal maqsuud bi adalati saxaaba.
Alhamdulilah, nee na yonent xam na ni maanaam xanaa kon xamul, Yàlla xamalu ko ne ñooñu dañ doon góorgóorlu jàpp ne ñi ngi ci dëgg ba mu wax loola. Benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne ñooñu dañuy woote jëme ci sawara, Ammar di leen woo di leen jëme ci aljanna. Waaw, loolu ndax dañ koy boyal ci mboolem seenu dund ñoom ñépp? Bi maanaa Ammar ba muy dund ba ni mu faatoo day woote jëme ci aljanna, Muawiya ak ñam àndaloon ba ñuy dund ba niñ faatoo dañuy woote jëme ci sawara. Ndax loolu la ci yonent jublu? Amul benn boroom xam-xam boo xam ne dana wax loolu. Koo xamante ne munta wax jumla arab bu jub rek moo sañ a wax loolu te ñeme Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadiis bi mi ngi jëm ci xeex bi dox ci diggante Ammar Ibnu Yaasir ak kuréel gam àndaloon muy Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma, ak xeex ak seen xeex ak kuréel bi nga xam ne ñoo àndoon Ali Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis bii ci xeex boobu képp la jëm. Kon moo tax yonent bi néewul yad'u Ammar yad'u ila al janna, waaye dana yad'uhum ila al janna. Maanaam Ammar ibn Yaasir ndax da leen doon woo ngir ñu jaayanteeg ki nga xamante ne mooy Seydina Ali, te loolu ci yiy waral dem aljanna la bokk, ndax Yàlla ko digle akub yonentam mooy jaayanteeg njiital jullit ñi. Ñee di ko woo ci loo xamante ne day tax a dem sawara, te mooy wuuteeg ki jiite jullit ñi, waaye opposé ko di xeex ak moom. Waaye yonent néewul dañuy dem sawara, yonent néewul dañuy dem sawara, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko waxee di ko baamuwaat, du wax jooju rek la wax. Wax na ni Muawiya ak kuréel ba mu àndaloon war géej ga aljanna lañ jëm. Mais yonent alayhi salaatu wasalaam kon xanaa kon ba muy wax xadis bi ñu wax kon li mbokk mi wax, ba muy wax xadis bi xamul woon ne kon Muawiya da war a dem aljanna ba mu seedeel ko aljanna. Loolu kon ak réer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax xadis bii moo wax xadis bële. Doo jël xadis bii bàyyi xadis bële ngir topp sa bànneex, waaye ngir jam saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du xam-xam dug maandute.
Waaw, am na ci borom xam-xam yi ñu bari de ñoo xamante ne ni ñoom dañoo yem fa yonentu bi yem. Xam nga problème bi lan la? Ñun waxuñ ne ñun ñoo gën a dégg kenn. Wax ji waxu yem fi yonentu yem la ak waxu gàgganti yonentu.
Bàyyi laaj bu démb baa ngi nii bi nga xam ne da nga koo bañoon tontu ci bind. Léegi nangul nan la wax ji, nangul na. Mais xadis bi nga indi mulkan adudan boobu xaarijal mawdu la, parce que bokkul woon ci xadis yi ma tontu. Li beneen xadis la, beneen xadis la boo xam ne léegi nga ko indi, léegi nga koy nga bëgg ñu cee ishghal, bëgg cee wax. Léegi yow ñu laaj la lii moo nekkoon mawdu démb bi, ñu laaj la ko nga ne xaarijal mawdu. Ah, mu doy na waar, wala boog da nga tëlewaat rek comme ni nga tële woon démb.
Waaw kay, Bu fekkee da ngay weddi xisa bi, weddi ko. Bu fekkee ñeme nga kaa weddi, weddi ko nga xool, weddi ko ñu saxalal la ko ñun bu boobaa. Waaye ay iftiraat in saxa yëfi Ibnu Taymiya yooyu kenn du ko def ak ñun. Muawiya waxul ne nañ ko rey, waaye Muawiya moom ci boppam daan na rey ay nit de, parce que Xujur Ibnu Adi al-Kindi, Muawiya moom moo ko reylu. Maanaam mbir la moo xamante ne mutawaarasa, dañ koo donnante li ko daggee ci Muawiya ibn Abi Sufyaan. Déedéet, hadis bi duwul xaarijul mawdu de. Dama wax ci biir wax indi hadis bi, Murtada ne ma naa ko indi, ma xam ne bu ma ko indiwul daf naan damaa sos wala damaa wax lu amut, ma indi ko romb ko. Ba léegi commenté waatuma ci de. Yow sa audio yu xonk yi nga dugaloon sànq di tontu xadisu Samuratu Ibnu Jundub bi ak xadisu awwalu man yughayyiru sunnati ak xadisu fi'atul baaqiya, moom laa doon déglu, ci benn laa yemoon. Léegi ban nan laay def? Da ngeen na bëgg ma continuer di déglu yële bañ leen a tontu fi, bu ko defee ngeen ne dama leen a ragal a tontu. Bu ma leen tontoo fi bañ leen a tontu fële, bu ko defee ngeen indiwaat yeneen mawdu def tashtitul mawdu. Da ngeen di yem ci benn nuqta, ñi jël benn point ñi souligner ko, ngeen génnee kii wax, man ma ñëw taxaw ñi wax ci ba yeggal, indi maraaji yi ñi indi. Bu nuqta boobu daanoo ñi tegee ko de côté, jëlaat beneen nuqta indi. Waaye kii di waxee fële, kii di waxee fii, kii di wax ci imaamu Nasaa'i, kii di wax ci adalatu saxaaba, kii di wax ci fitnatul fi'atul baaxiya, kii di wax ci awwalu man yughayyiru sunnati, nan la ñuy def? Nan ban la ñuy concentré wu? Da ngeen di bëgg a sonal nit ñi, waaye da ngeen xam ne maa leen gën a nekk taalibe daara de. Te bu dee wàllu intelligence la aussi, Malaisie laa jàngee, ku jàngee Saoudi mënumaa tiital.
Waaw, yeneen asaar yi ma indi tamit gis naa ne ci asar bu xadis bu njëkk bi rek nga yem. Yeneen asaar yi it moom doon nañ soxla boo ci tontoo de, awwalu man yughayyiru min sunnati ak Muawiya jaay gi ñu doon jaay sonam ak it beneen asar bi ci Samura, yooyu yëpp waxoo ci de, yooyu yëpp ñu ngi la ci xaar pour nga wax ci.
Waaw kay, fii mooy sama problème ak yéen. Ñële woote luy jëmee safara dañoo jàpp ne ci dëgg lañ nekk. Déedéet, loolu mooy fen wi, loolu lañ d'accord, loolu mooy wax lu dul dëgg gi, loolu mooy jéem a gàgganti yonentu bi. Parce que bi ñu reyee Ammar, ñoom xamal nañ leen ne kane kat yonentu bi waxoon na ne ku rey Ammar nekkoo ci dëgg. Mais ndax dañoo deltu ginnaaw? Xanaa nit kay boo nekkee ci njuumte, bu fekkee bi xusni niya ngay def, buñ demee ba wan la sa njuumte war nga kaa rectifier automatiquement. Mais Muawiya biñ ko ne rey nañ Ammar, lu mu wax? Qutila Ammarun fa maza? Ci beneen riwaaya qutila Ammar, qad qutila Ammar fa kaana maza? Istihza wax ji complètement, continuer ci lim nekkoon, mooy ne lii maa ko tey, maa tey. Naka lañ lay waxee ne boo lekkee ceeb da ngay am cancer, nga lekk ceeb ba pare ne lekk naa ceeb et alors? Mooy ne yow yaa ko tey lekk, boo amee cancer yaa ko teg sa bopp. Kenn du wax ne ay dangaa yaakaaroon ne ci dëgg nga nekk. Waxu caaxaan la, kalaam faarix ma anzalallahu biha min sultaan. Da ngeen di jéem a gàggante yonentu, te yonentu kenn tollut foo koy gàggantee, tuuti ngeen ci trop. Dañuy woote ci sababu dem safara, dañuy woote jëm safara, c'est du pareil au même. Woote jëm safara, woote sababu jëm safara, safara la leen di yóbbu. Ndax ku jëf yow jëfu waa safara, bu la Yàlla jéggalu safara nga jëm. Waaw, mais Ahmed Ibrahim, soyons un peu sérieux et un peu cohérent. Yeneen asar yi nga indi, kañ ngeen ma may ba ma déglu yeneen asar yi sax ba mu jeex? Répétel naa la fii mille et une fois que ne la ci benn xadis bi laa yemoon, parce que fiqra par fiqra laa ko doon def di la tontu. Dama ne leen sab xulisaanoo da ngeen na war a am gàcca. Ñëpp xam nañ ne fi mu toll nii du ngeen durus, parce que yow da ngaa weddi woon affaire bi aslan, naan waaw loolu amut. Alaa yeti xaal, man daal sant naa Yàlla, lépp lu ma wax xam naa téere ba ma koy fekk. Nangu naa ne jaahil laa de, xaw ma dara ba léegi laa dari sax xaw ma ko, waaye baat bu ma wax daal, billaay wallaay, professeur université sax bu ma laajee mën naa ubbi téere ba ma ko fekk tegal ko ko. Leneen li nag amul problème. Bu ngeen bëggee daal ma tontu leen ci seen yeneen audio yi, may leen ma temps ma déglu ko benn par benn, ngeen jël seen temps yéen tamit. Waaye maadaama yéen a ngi nekk fii di laal fii di laal fii, mënu ma leen a tontu ci yee weesu te yéen a ngi wax lu bees.
Waaw, ngóor si nee na yonent bi itlaaq na baatu daawa ila naar. Mu ne daawa ila naar bàkkaar lañ ci am wala yool? Daawa ilal janna nit ki yool la ci am wala bàkkaar? Daawa ilal janna ku ko def yaa jaar yoon te danga cey am tuyaaba. Daawa ci loo xamante ne ila naar ku ko def yow yaa wàcc yoon te danga ciy am bàkkaar. Waaye nekkul ne ñoom seenu dund yépp dañ doon woote jëme ci sawara, waaye déedéet, ca xeex booba la. Daawa ila naar gi moom kenn mënu koo génne xeex booba, kooku benn la. Ñaareel bi mooy yonent bi néewul ñoom sawara lañ jëm, waaye Wax gam wax ne yad'uunahum ila aljanna wa yad'uunahu ila annaar mooy wane ne kon ba loola xewee ñu xam ne kon kuréel bee ñoo jaar yoon, kuréel bii ñoo jaarul yoon. Waaye nag ñaari kuréel yépp ku ci ne da doon góorgóorlu ngir wut dëgg, waaye bii am na ko waaye bee amu ko, bii am ñaari tuyaaba, bee am benn tuyaaba. Lii mooy ak maandute, lii mooy xam-xam. Ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi wax xadis boobu moo wax ne Muawiya moo wax ne jaysh ba nga xamante ne ñooy njëkk a war géej gi di xeex ci yoonu Yàlla def nañ jëf jule xamante ne moo leen di waral ñu dugg aljanna, te Muawiya ko jiite woon. Kon nooy da ngay boole ñaari xadis yi wala da ngay jël bii bàyyi bale? Bu dee da ngaa jël ne yad'uuna ilal janna, yad'uuhum ilal janna wa yad'uunahu ilal naar, boobu yonent bi waxul ne ñoom sawara lañ jëm, waxul ne seenu dund yépp dañ ci doon woote jëmee sawara, déedéet. Waaye xeex booba moo taxoon muy wax ba nit ñi xam ne xeex booba ñee ñoo jaar yoon, ñii ñoo jaarul yoon, kooku jeex na. Waaye wax gam wax ne ñële def nañ jëf joo xam ne moo leen di tax a dugg aljanna nag moom kooku atte la boo xamante ne ëllëg yawmal qiyaam day am, nga xam ne atte la boo xamante ne moom foofa la ñuy mujj, muy lu leer naññ. Kon loola koo xamante ne Yàlla def na ci sa xol xam-xam, Yàlla def na ci sa xol maandute, Yàlla def na ci sa xol nga xam dayo bi Yàlla jox yonent bi ak ay saabaam, nii ngay attee. Te lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.